TFM lañ bëgg, namuñ dara, bëgguñ dara. Seetu Sénégal TFM lañ bëgg. Waaw, TFM, bés bu nekk ñu seetaan TFM. Waaw, TFM, jërë ngeen jëf, seetu Sénégal TFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo. Tey di bis bu njëkk ci semaine bi, waaye QG bu njëkk ci semaine bi, quartier général ni guddi gu jot. Ñu ngi jéggalu ci nii ñu yéexee tàmbali. Yoon la, programme yi riche, moo tax ca fajar ba tey ngeen ci gis seen bopp. Ñun ñëpp a ngi fi jëm ak yéen xëdd. Numéro téléphone bi, bu ñu ko affiché léegi, di ngeen xam ni yéen tamit mën ngeen cee bokk. Zeyna itam ca kanam mu wax leen bu dee da ngeen nekk ci internet beeg réseaux sociaux yi, naka ngeen mën a def ba bokk ci. Ñëpp a ngi fi: Kebs Thiam, Alfiba, Fama Thioune ak Kia Aidara, Mamadou Ndiaye seen càmmin. Yéen normalement dañu ko waroon def góor ña ca góor ñi, jigéen ñi ci jigéen ñi. Donc boo amee fulla rek, ñëwul wut xëccël siis, ñëw toog fii suñu wet. C'est ça, oustaz, ñu ngi lay nuyu. Mamadou Ndoye Bane, ñu ngi lay nuyu, parce que d'habitude ñun loolu lañ doon foowee xale ah, góor ña ca góor ñi, jigéen ñi ci jigéen ñi. Léegi man dama xamul lu muy def ci jigéen ñi, moom Mamadou Ndiaye.
Non, da leen di góoral rek.
Est-ce que góoral dagan na ci koor gi?
Waaw, góoral dagan na ci koor gi, comme ni mu leen soree nii, baax na, wàññiwul dara.
Mais Mais est-ce que distance bi baax na ci, parce que dañu ne góor warul jege jigéen moom ala kulli haal.
Surtout ci guddi gi, surtout ci guddi gi. Waaw, mais
Amul weeru koor, amul temps normal.
Waaw, góor war na jege jigéen si, surtout bu nekkee guddi, surtout ci weeru koor, baax na, nañ ko jege.
Ah, kon guddi baax na.
Guddi baax na trop.
Et man damay dégg naar yi, defe naa loolu xam ngeen ko, yenn ci dëkku naar yi, on dit souvent bu guddi bu ñu ndogoo pare, Yàlla dafay nelaw. Est-ce que dëgg la loolu?
Loolu moom dañ koy tooñ suñu mbokk Mauritanien yi naan mulaana raagit, mulaana raagit mooy Yàlla nelaw na.
Parce que am nañu fi benn naar kii ay dara, moom loolu lay wax de, guddi gi de lu ne lu waay def baax na parce que Yàlla day nelaw.
Xam naa Yàlla moom comme du gëmmentu, du nelaw, boo ko nelawalee tamit mën na bañ a yaar ndoor de.
Bëgg lu Yàlla bëgg lu yomb, c'est vrai que weesuwul loolu. Alors balaa ñuy dem ci téléservice bi, Zeyna pare na pour jox leen xibaaru jaww ji. J'aimerais juste ñu fàttaliku góor gu sell, oustaz, di Sidi Hadj Malick, parce que tey dañuy fàttaliku génnuk àddinaam 27 juin 1922 ba 27 juin 2016. Def na léegi lu toll ci 94 ans. Moom nag di doom ci Sidi Ousmane Sy ak soxna Fatoumata Wade we soxna Fawade Wele, noonu lañ koy woowee. Defe naa tey Tiwaawan ñu ngi def ay jàng yu am solo, oustaz.
Waaw, xam nga fàttaliku waaju baax, surtout ku mel ni Mame Seydi Hadji Malick, lim fi liggéey ci réew mi, su bisu talaata ñëwee mu tolloog 27 juin 1922, tolloog ci weeru Tabaski, weeru diggi Tabaski, 3 fan ci weeru diggi Tabaski 1400 1340, moo tolloog hijir bi. Donc loolu bu amee, bis bu mel nii ñëw, ñun ñuy ay sëtam di seeni taalibe, bu ñëwee dinañ leen fàttaliku. Même bu nekkee dañ leen di yónnee benn lixlaas la.
Ah, jagleel leen ko.
Waaw, même bu nekkee dañ, xam nga ñun yenn saa yi dañuy roy ci ñeneen ñi di def ay une minute de silence. Mais fekk ne ki nekk ci biir bàmmeel, li mu soxla mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Parce que ñun bi ñuy préparé émission bi, dama ne bu ñu tàmbali rek dañuy def une minute de silence pour moom.
Fekk ne une minute de silence bi ñun danañu jëriñ, parce que dana silence dina faj nit. Parce que boo nee tekk, loo déggati Yàllaa la ko sax.
Kon bàyyi leen tubaab yi ngeen di roy. Moi, quand j'ai dit une minute de silence, yéen ñëpp ngeen di d'accord, alors que benn lixlaas sax mën nañ ko jagleel way dawlu.
Tu sais, lixlaas, benn lixlaas. Yonent bi dafa mos toog ci gàttal. Mu ne kan moo mën a tari ceeru Coran bi? Xam nga Coran c'est 114 saar la. Mu ne kan moo ko mën a tari ci lu matul une minute? Kenn ñëpp ne mënuñu ko. Mu ne mën ngeen koo def, parce que du da ngay tari ceeru Coran bi. Mais am na benn raccourci. Soo taree xul wallaahu ahad ñetti yoon, bénéfice bi nga ciy jëli dina tolloog bénéfice bi ngay am ci ceeru Coran bi.
Macha Allah.
Mais loolu nag tekkiwul ne da ngay continuer di jàng lixlaas rek ba ñuy jàng Coran bi, waaw.
yeneen D'accord, bëgg lu yomb comme man. Bon, kon loolu fàttaliku la woon bu ñu jagleel Sidi Hadj Malick. Ñu ngi ndokkeel njabootam yëpp. Xam naa ni Tiwaawan sunu sang yaa nga fa, waaye fii ci Ndakaaru sax suñu sëriñ yaa ngi fii, ku ci mel ni Papa Maodo Sy, nga xam ne suñu waajur la ba noppi guddi gu jot.
Te turandoom la nag.
Dafay gàddu kurusam di ñu seetaan, di ñu ñaanal.
Wallaay, te turandoom la nag, moom lañ ko tuddee.
Moom la ñu ko tuddee en
Moom lañ ko tuddee, Seydi Hadji Malick lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Ba noppi mu ñëw nag moom Serigne Maodo boobu, doon Cheikh El Hadji Abdou Aziz ci turam, ci jukko, ci melo, ci xam-xam, ci yar, ci yaatal, ci boot, ci lépp, macha Allah.
La ca maam soto koy jël, kon jël na maamam.
Ah, kon mu ngi noonu, macha Allah. Jox Sama loxo, waaw, macha Allah.
Macha Allah. Lii de xale yi moom la xale yi naan xanaa xam nga oustaz.
Waaw, nee naan.
Ah.
Parce que fi ma génn la tey ji, macha Allah, da nga laal sama rab moo tax may daal.
Macha Allah, macha Allah. Ayca Zeyna, ba noppee ñu jàll ci xibaaru jaww ji, loolu la ñuy tàmbalee bis bu jot.
TFM, jërë ngeen jëf, seetu Sénégal TFM.
Téléspectateur u Télé Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu. Li ñu mën a xaar nag ci jaww ji suba mardi 28 juin 2016 ngook: Dakar dina yeewu ak 24 degré, Saint-Louis itam dina yeewu ak 24 degré, Diourbel 25 degré, Kaolack 25 degré, Ziguinchor 24 degré, Linguère 28 degré, Podor 26 degré, Kolda 24 degré, Matam 27 degré, Tambacounda 27 degré, Kédougou 24 degré. Ci ngoon gi nag Dakar dina am 29 degré, Saint-Louis daal di am 36 degré, Diourbel 40 degré, Kaolack 39, Ziguinchor itam 39, Linguère naka noonu 39 degré, Podor 38 degré, Kolda 40 degré, Matam 41, Tambacounda 39, Kédougou itam 39 degré. Géej gi nag dina yéeg bu 2 waxtu ci guddi gi toftalee 40 simili, dina yéegaat suba ci bëccëg bu 3 waxtu jotee. Dina fer nag bu 8 waxtu ci suba si toftalee 30 simili, daal di feraat ci guddi gi bu 9 waxtu toftalee 25 simili. Waxtu yi gën ngir dem nappee ngi toll diggante 7 waxtu bu tegal 40 simili jàpp 9 waxtu bu tegal 40 simili ci suba si lay doon. Ba ca topp dana tàmbale bu 8 waxtu ci guddi daal di toftalee 3 simili, te dana dem ba 10 waxtu bu tegal 3 simili. Ëllëg nag jant bi dina fenk bu 6 waxtu toftalee 43 simili, dana sow ci guddi gi bu 7 waxtu toftalee 43 simili. Pape Cheikh, lii mooy xibaaru jaww ji bu suba mardi 28 juin 2016.
Merci beaucoup Zeyna. Ñu ngi gërëm bu baax waa service national météo, ndax guddi gu jot ñoom ñoo ñuy baaxee xibaaru jaww ji. Jottali ma taux de change bi foofu, mu ngi sawet wala ci place bële. Voilà, donc lii, merci. Voilà, jox ma taux de change bi, comme ça on va regarder ça en même temps. Xam nga dañuy faral di wax ni Sénégal dëkku tukkikat la. Oustaz, yow yan dëkk nga dem à part Makka, oustaz?
Fi gën a jege, dem naa Gambie.
Ak fan?
Dem naa Mauritanie.
Ak fan?
Dem naa Yarax gi ma dëkk.
Ok, da nga bëgg ma may la nga dem France?
Bëgg naa nga may ma dem France.
D'accord. Da nga foog ni li ma def ci déggeen chimère keroog dama ko mën naa ko def ak yow, oustaz?
Loolu laa foog te dama ko yaakaar nag moo ma taxaw toog fii.
Waa, dig naa la vacances.
Mbaa du mel ni sama dig bi woon barki démb.
Non, digaat naa la beneen. Xam naa ni Makka mooy sa préférence. Donc taux de change bi ñu découvrir ko en même temps. Fi mu tollu tembe, 1 dollar mu ngi toll ci 595,320 francs CFA, 1 euro mu ngi toll ci 655,957 francs CFA, une livre sterling dëkku Brexit, c'est ça non? Brexit, dañu génn Union européenne, paraît-il, selon seen élection yooyu ñu organisé woon, mais teewul seen xaalis mu ngi yéeg ba léegi. C'est toujours intéressant, ku la may livre nga jël. Keps xam na ci dara. 785,241 francs CFA. Un yuan chinois mu ngi toll ci 89,5302 francs CFA. Waxtu julli itam ñu wan leen ko fi mu toll tembe. Julli suba teel, julleem mu ngi toll ci 5h24, tisbaar mu ngi toll ci 13h14, takkusaan mu ngi toll ci 16h39, timis mu ngi toll ci 19h48, gée mu ngi toll ci 20h58. Ñu wan leen itam waxtu naafile yi. Koor gi léegi mu jeex daanaka, oustaz. Nanu ko xool ba noppi, bu ko defee bu ñu noppee oustaz commentaire ko.
Naafila bi ñaari rakka la. Rakka bu njëkk bi da ngay jàng Fatiha, def sabisma rabbikal a'la. Ñi xamul sabisma rabbikal a'la, bu ñu jëlee kaamil bi mooy surat 87 ak surat 114. Surat 114 moom la ñuy def trois fois, mooy xulons bi rabbi naasi. Ñaar rakka yëpp noonu la ñu koy jullee: Fatiha, sabisma rabbika benn yoon, xulons bi rabbi naasi ñetti yoon. Tabaarakallah, loolu nag yomb na te neex naa def.
Voilà.
Ku mënul sabisma mu wut beneen saar bu mu mën.
Voilà, et puis dégg naa li ci suñu borom di fay itam bëri na.
Waaw, xam nga yàlla buy fay, ñun ñooy calculer di wax ni yàlla dina la defal nangam. Mais mënuñ ñu xool. Xam nga léegi bi ngay joxe taux de change bi, nit ñi da nga doon wax ne nangam nangam lay toll.
Dëgg la, dëgg
parce que mbiru nit la. Mais bu dee mbiru yàlla, ni mu toll noonu lay mayee.
Macha Allah, macha Allah.
Te yàlla xam nga moom.
Macha Allah. Mën ngeen waxtaan ak oustaz Mor Thiam en direct nag ci téléphone bi ci oustaz wax ma ci 88 628 22 22. Ñun ñëpp a ngi fi. Mamadou Ndoye Bane, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ni tey sa teewaay ci quartier général bi lu ci ëpp dina laale tuuti ak Fama Thioune.
Ndaxte dafay intéressé Sénégalais yi jëm ci wàllu civisme surtout ak comportement yi nga xamante ni dañu koy am, surtout jigéen ñi bu ñu jëmee ci fête yu mel ni Korité.
Jaajëf Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi toog ci plateau bi, di nuyu askan wi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek, su fête jubsee, askan wi da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba mel ni àndatuñu ak seen sago. Et puis surtout jigéen ñi, tous les moyens sont bons pour ñu am greffage, tous les moyens sont bons pour ñu am daal, tous les moyens sont bons pour ñu am lu ñu sol. Nga gis ci xale bu jigéen boo xam ne day sol valeur u 500 000, baayam nga fay di wuti lu mu fayee courant wala lu mu fayee ndox wala lu mu fayee location kër gi. Nga gis xale bu jigéen bu am yor téléphone boo xam ne 400 000 lay jar, def ci crédit 10 000, baayam amul mu joxee dépense suba. Xeetu mbaraan googu di xew ci jamono yi feet, soo feet jubsee. Ci loolu laa def reportage, am ay jigéen ñu ma seeti, laaj leen kenn ku ci nekk ñaata ngay soxla ci feet yi. Wax nañ ma la ñuy soxla ak nañuy def ba am ko. Te lépp góor ñi ñoo leen koy jox. Fan la ñuy tojee seen bopp góor ñi ba mu jox leen toll noonu. Nga am soxna mu am kër, war a toppatoo soxnaam, defu ko, mu jël 500 000 jox ko jigéen koo xam ne du borom këram. Man loolu problème la ma def daal.
Je pense que moom la ñuy tàmbalee sax bu ca kanamee. Et puis dinañu waxtaane itam emploi ak Kia Aidara comme chaque lundi. Defe naa bëri na ay agence yu ñu fi teg pour jàppale ndaw ñi. Malheureusement ñii xam nañ ko, ñii xamuñu ko.
Exactement, Pape Cheikh. Fan yii yëpp boo seetloo dañuy waxtaanee entrepreneuriat boobu ba léegi, mais buñ ne entrepreneuriat dañuy naan également fonds. Alors jeunes yi bëgg nañ mais xamuñu fan la ñuy jëlee accompagnement financier boobu ñuy wax. Donc dañu dem seeti FONGIP, ci kanam dinañ ko yaatal, pour mu wax ñu naka la ñu mën a def pour mën a bénéficier wu ay fonds pour mën a doxal seeni entreprise via seen partenaire financier yi ñu am. Et puis naka yan document ngay remplir et tout pour mën a accéder ci fonds yooyu noonu. Dinañ ci waxtaanee ci kanam.
Donc loolu ca kanam lay nekk. En tout cas ndaw ñi nga xamante ne ñoo bëgg a entreprendre, préparer leen seen ay agenda, après vous notez, parce que am na yu am solo yu kii yaa préparé ci wàllu civisme ak sens citoyen. Wax naa ko léegi ñi Ndoye Bane, li ngay def dina laale tuuti ak Fama Thioune Seck. Ñu ngi lay nuyu Fama. Bu ay fête jubsee, dafa am ay nit yoo xamante ni dañuy daan seen doole, mais souvent dañ leen di sàcc, il paraît.
Merci beaucoup Pape Cheikh. Salaamaaleykum waa quartier général, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yu ñuy seetaan. Donc tey suñu thème bi dina xaw a laale parce que dafa mel ni jigéen ñi tey lañ fas yéene waxtaane. Te en général jigéen dañ ko xamee woon ci am jom, fulla ak fayda ak personnalité. Surtout am jom. Lu nga moomal sa bopp nga bëggal ko sa loolu rek ngay bëgg, mënoo bëgg leneen. Ñu ràññee benn phénomène bu grave boo xamante ni bu fête yi di jub si ci lay mel ne dañ leen di alerter. Donc muy sàcc mi ci marché bi. Waaw, fête yi bu jubsee dañuy def robe taymam yu baax, di am noo xamante ni dañ koy doxalee.
Non, bul joxe gum stratégie, bàyyil ba De toute façon on ne montrera On a reçu beaucoup de vidéos ci ay nit yoo xamante ni lal nañu seen place, par exemple HLM, ñu jël seen ay bagages comme ça.
Du ma ko joxe, du ma ko joxe. De toute façon on en parle.
Donc on en parlera de toute façon ci teewaayu oustaz.
Pas de souci.
parce que yi fi waxtaane yëpp, oustaz am na lu mu ci mën a tontu. Comment bien manger comme tous les soirs, Alfie Félix lañ ci àndal.
Bien sûr. Merci, Pape Cheikh.
Tey tamit indeeti nga.
Waaw Pape, andeeti nañu. Ginnaaw bi ñu nuyoowee nag, sargal ñi ñuy seetaan Pape, ndax yombul, ndax quartier général nee naa la mooy l'émission Pape, ndax ñëpp nangu nañ ko. Donc ci kanam dinañu joxe tey comment bien manger, quelques conseils yoo xamante ni buñ ko defoo jàllo jàllo yi bu ñu wooree du ñu loof bu 14 heures jotee, parce que xam nga ñoom ñoo ma sant rubrique bi, ñu sant Jàllo, foog ma dimbali leen ñu mën a woor bu baax, surtout séeréer yi. Donc ci kanam dinañu wax ci comment bien manger Pape, joxe quelques conseils yoo xamante ni bu ko sàlloo rek bu bëccëgee doo loof Pape.
Voilà, heureusement ba ñi sant Diallo dañoo jox loxo ñi sant Ba. Donc du coup li ñu war a lekk yëpp bàyyeen yee koy lekk, moo tax du coup dañuy gaaw a loof, ndax li ñu war a lekk yéen a koy lekk. Kebs, ambassadrice su sénégalais yi nekk ca bitim réew, depuis fan yii yëpp ñu ngi waxtaan surtout ci li nga fi indi keroog mu jaaxal ñu, ay doomu Sénégal yi ñu jëlee réew ji leen indiwaat. Loolu bëgg nañu xam fan la ñu toll ci kanam.
Dëgg la Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di am mbégte saa bu nekk di ñëw quartier général. Ni nga ko waxee noonu la. Ñi ngi jëm nag tey jii ci waxtaane loo xam ne lu am solo la, mooy topp ñi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene delloo si Sénégal. Mu nekk loo xamante ne nii ca États-Unis d'Amérique la ñu nekk, waaye du ñu fa yem. Dinañ ñëw ci loolu, xool fu ñu toll, wan leen ko ba noppi itam ñu dem ci ki nga xamante ne nii dafa am benn doomu Sénégal boo xam ne Argentine la ñu ko la génnee àdduna. Ñu rayoon ko fa fan yële ñu génn.
Affaire bi toll?
Mois de février la woon.
Am nga ci information?
Am naa ci information.
Kanam.
Waaw, moom ñu ngi koy doon wooyee Massar Ba, ñuy massawu ñëpp, waaye ci kanam dinañ ci ñëwaat.
Jeex na, ce sera pour tout à l'heure. Mamadou Ndiaye, on voyagera avec toi.
On va voyager ensemble. Comme ni ñu koy waxee, gannaaw ba ma nuyoo téléspectateur, di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp. Pape Cheikh, comme ni ñu koy defee, mais bi pas damay des Afrique, wax ci sunu passeport africain bi fas yéene génn du yàgg dara. Wax ci comme yaa ngi wax sànq waxu Brexit.
Europe, ñi nga xamante ne dañuy bëgg a génn. Ñii dañuy wax ci Afrique, ñi nga xamante ne dañuy bëgg a mobiliser wu pour am benn passeport, pour mieux fa valoriser sunu dem ak dikk, maanaam yokk économie africaine. Après xam naa nañ ci ñëw pour mu gën a yaatu.
D'accord, am na passeport yu riche nag, yàlla nañ ci am, ndax boo dee tukki sax képp xam na ci dara. Suñu passeport yi dañ lay ber ak ber fële. Yéen borom passeport yu baax yi ñu tax ñu taxawee na le ça. Loolu daf ma mus a marqué. Bon, on en parlera tout à l'heure. De toute façon, on a beaucoup d'invités. Bokk na ci monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu industrie ak mine. Il viendra ci plateau bi. Et puis Pape Kouli Diop en sport, Mame Fatou Ndoye dina jàkkaarloo ak moom bu ca kanamee. Ñu ngi nekk itam ak waa Vidéo bu bees et que yéen mën ngeen a réagir ak fu ngeen mën ci nekk, Twitter, Facebook ba ci Snapchat, Zeyna.
Waaw Pape Cheikh, lépp loo xamante ne rubrique la wala ñu wax ko fii ci biir émission bi wala ngeen poser ay questions suñu ay invité, loolu lépp mën na nekk ci réseaux sociaux yi comme Twitter, Facebook, wala ngeen dem YouTube, wala ngeen envoyé ñu mail. Li ngeen di def rek mooy hashtag bi di QGTFM, moom ngeen di utiliser Facebook, daal di ko utiliser Twitter. Sinon ngeen envoyé ñu mail quartiergénéral@gfm.sn.
Voilà, suñuy laaj nag am nañu ko, mais nañu jël juste quelques téléspectateurs. Bu ko defee ngeen tàmbali ak oustaz wax ma. 88 628 22 22 mooy benn numéro téléphone bi nga xamee ni mooy tax bu seen wërsëg nekkee ci billet màkk yi ñuy séddale, ñu may leen ko. Bu seen wërsëg nekkee itam ci pañe ndogu yi nga xamee ni ñoo ngi koy séddale grâce ak sunu ay partenaires, ñu may leen ci. Sinon mën ngeen a sukkandiku ci xam-xamuk oustaz Mor Thiam ci ni ngeen di xamee seen diine bu baax. 88 628 22 22. Oustaz, ñu bàyyi la ak suñu xarit bi nekk ci ligne bi.
Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, bismillah, ñu ngi lay déglu soxna si.
Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, tabaarakallah, macha allah.
Leen wax déwénati waaye ñu ngi leen di ziar.
Teewul déwén, yàlla yàlla may ñu fekkee déwén, macha allah.
Waaw, ñun daal dañuy kontaan ci yéen bu baax a baax.
Macha allah, alhamdulilah.
Leen ñaanal yàlla yokk seen wér.
Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin.
Guddal seen fan ci.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Yàlla daa dogal ñu nekk ay jigéen. Suñuy jàng soriwul. Bu ñu xëyee ñu ngi mottali ko ci télé bi ak yéen. Ñu leen di ñaanal rek yàlla yokk seen.
Macha allah, da nga amoon laaj.
Waaw, c'est dommage, moom defe naa dem na, da doon féliciter rek parce que ñiy rafetlu jotaay bi ñoo bëri. Dootuñu ci sori. Ngërëm gi defe naa jàll na ba noppi. Loolee ñu ngi koy rafetlu. Ñu jëlaat beneen téléspectateur ak oustaz wax ma uyul kooku oustaz.
Salaamaaleykum. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Adja, noo def?
Maa ngi sant yàlla.
Macha allah, bismillah, tur bi naka la?
Waaw, Ndeye Gueye la, Wakaam.
Ndeye Gueye Wakaam, bismillah Ndeye.
Waaw, xanaa di leen ziar ci bés bu màgg bi.
Alhamdulilah, macha allah.
Waaw, doon am laaj gàtt rek bu ma doon laaj.
Bismillah.
Waaw, dama doon laajte romba jàkka dem ci jàkka. Waaw, loolu laa doon laajte.
Romb jàkka.
Romb jàkka dem ci jàkka.
Waaw, romb jàkk ji ñuy jullee dem ci beneen jàkk.
Tendance la.
Waaw, loolu laa doon laajte.
Tabaarakallah, macha allah.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah. Loolu tuyaaba bu rëy moo ci nekk.
Ah.
Tuyaaba bu rëy moo nekk ci romb jàkka dem ci jàkka, bu fekkee noonee lalu ko.
Ah, boo xuloowul ak imaamu jàkka bi nga romb.
Ok, maanaam bu fekkee noonee lalu ko, soo rombee jàkka ji dem ca beneen jàkka, jéego yi ngay jéego di dem, dañ la cay bindal tuyaaba, di la ca bindeel farug bàkkaar. Mais bu fekkee nooneel moo ko lal nag, jekkul, jaaduwul. Waaye nag bu fekkee imaam bi ngay romb jàkkaam mënul tari faatiha bu rafet, mënul tari faatiha bu rafet, rombal jàkka jooju dem ci jàkka ju ñuy jullee faatiha bu rafet. Bismillah.
Bi ndaw si laaj, li ma la bëgg xamal mooy Sénégal dafa am ay jàkk yu fi am yoo xam ne dañ naan jàkk yi murit yee ko moom, jàkk yee jàkk yi tiijaan la, jàkk yee jàkk yi ibaadu la. Man tiijaan laa, du ma julli ci jàkk yu murit. Man ibaadu laa, du ma julli ci jàkk yi tiijaan. Loolu la bëgg a laaj.
Mais li mu wax kay leer na, bu ko nooneel lalul.
Waaw.
Ah oustaz.
Xam nga jàngalekat Sénégal dañu am problème mu déglu, dañu am problème mu déglu. Dama wax ma ni tuyaaba bu rëy moo ci nekk bu fekkee jéego yi ngay jéego yàllaa ko lal.
C'est clair.
Bu fekkee nooneel moo ko lal, jaaduwul, loolu amatul commentaire. Bi ci des mooy jàkka buñ ko tuddee Ndoye Bane ak jàkka buñ ko tuddee Mor Thiam yépp warul nekk. Li am mooy jàkka ji Dafa war a nekk jàkku Yàlla.
Fa Yàlla.
Boo demee ci suuratul jinn, Yàlla nee na wa annal masajida lillahi.
D'accord.
Wa annal masajida lillahi, jàkka yépp pour Yàlla la. Léegi nag Pape Cheikh dana tabax jàkka parce que quartier bu mu dëkk amul woon jàkka, mu tabax fa jàkka. Bu ñuy joxee référence dinaan jàkka Pape Cheikh.
Effectivement. Te su boobaa xam naa Faba Thioune daf ko jaral mu romb sama jàkk pour dem ci jàkk ci beneen jàkk bi.
Dem ci jàkka keneen.
Ca wet ga fa laay jullee. Mu jullee foofu.
Mais en tout cas Yàlla bu ko nooneel lal.
Mais oustaz, jigéen buy julli ndax war na tari ci kaw?
Déedéet, jigéen kàddoom warul jub ci kaw ci lislaam.
Ñoom ñuy génn télé nag.
Ci lay ñëw. Kàddoom warul jub ci kaw ci lislaam, mais jàngalekat am na lu ñu ko may, parce que règle bu nekk day am exception. Jàngalekat dafa am lu ñu koy may. Am na yenn jumtukaay, support pédagogique yoo xam ne dañuy tere ku ko moom, mais jàngalekat dinañ ko may mu wut ko pour que mu mën jàngale. Loolu moo tax ñuy indi jigéen mu mën jàngale. Yonent bi saa sallam, benn nit ñëw na laaj ko ci affaire baaxu jigéen, mu di ko expliquer, di ko liyaar, kooku mënul comprendre. Ba mu yàgg mu ne ko demal ak soxna Aysa mu nettali, mu jàngal la ko. Mu dem ak Seydina Aysa ci biir. Sayyidatuna Aysa daal di koy wax ne ko da ngay jël coton bi def ko nangam ak nangam ak nangam. Te loolu yonent bi saa sallam mun ci woon egg. Bu amul woon jigéen bu toll ci niveau boobu, day compliqué.
Waaw, donc jigéen mën na ko jàngale.
Léeg-léeg ñu toog ci wareef Ramadan, ñu laaj benn question boo xam ne Seyda Fatou Bintou, man dinaa ko mën tontu, mais Seyda Fatou Bintou moo ciy gën a placé pour mën ko tontu.
Adapté. Adapté.
Léegi nag te ku d'accord ne diw mën nañ ko may mu yëg ci kaw scène bi way, war ngaa mën a d'accord jigéen nag mën a fi nangam.
Je pense que c'est très clair. Nañ jël beneen téléspectateur en même temps. Ñu ngi may wax ni monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye fi mu ne noppi na pour rejoindre ñu ci plateau bi. Mu ngi ci régie bu quartier général. Il va nous rejoindre dans quelques minutes. Moom nag la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mine ak industrie fii ci Sénégal. Dénkoon nañ ko itam énergie. Vous vous rappelez, ci début d'année bi ñu ngi doon wax ni Sénégal léegi am na pétrole ak gaz. C'est vrai que je pense ci sama gëstu yoratu ko, waaye am na lu mu ci xam fu pétrole beeg gaz bi toll. Est-ce que Sénégal mën na mel ni dëkk yi produire ñoom pétrole ak ñoom seen? Peut-être il essaiera de répondre à ça. Et puis bëri na ci ay questions yoo xamante ne internautes yi ñu ngi koy bëgg a laaj ki nga xam ne ni mooy monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Il va nous rejoindre. Mais monsieur le ministre, bàyyi sa yaram mu glissé rek de, yaa ngi kii. Fii mooy quartier général, du faram fàcce, du les affaires de la cité. On est zen, dañoo ndogu ba noppi, dañuy kii quoi, monsieur le ministre. Te man wóor na ma ni sa oyof ëpp na li. Voilà. Duñu la mën a dégg. Boo ñëwee tontu ma ci plateau bi, monsieur le ministre. Nit ku baax la, sama xarit la. Sama xarit la en fait. Ah oui, sama xarit bu yàgg la, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Man damay dem Linguère de temps en temps en fait. Ah, uniquement pour dem seeti ko. Donc il sera avec nous dans quelques minutes. Oustaz, uyul téléspectateur boobu.
Aywa, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Waaw, man la soxna Maymuna Dia.
Soxna Maymuna.
Waaw, maa ngi lay wooyee Ndar.
Ok, naka waa Ndar?
Ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah, bismillah.
Ñu ngi leen di ziar bu wér.
Macha Allah.
Di leen ndokkeel ci weeru koor bi.
Alhamdulilah, soxna Maymuna.
Waaw, dafa am benn kii laaj bu ma la bëggoon a kii laaj.
Bismillah.
Ci affaire miraas. Est-ce que d'après ni ko sunu borom bi subhaanahu wa taala diglee, dafa am benn sëy bu nga xam ne foofu la alal bi waa ji bi way dawlu bi bàyyi la ñuy doog di def miraas, wala rek après dañuy séddale? Mun naa la ko expliquer beneen façon. Dafa am ku génn liggéey, wàcc liggéey. Moom li mu bàyyi takkuwul torop, mais séddalewuñ ko ci nu ko sunu borom subhaanahu wa taala digalee. Dañu ko séddalee rek, kii jël li, kii jël li, kii jël li. Waaw, ma bëggoon xam daal nu ko lislaam kii.
Waaw, xam nga soxna si, ma wax la ci àdduna bi ñu nekk nii, amul kenn ku fi nekk ku dul am boroom. Amul lenn lu fi nekk lu dul am boroom. Parce que ku nekk di nga répondre ci sa kanamu boroom. Nit bu fi nekkee dina am boroom bu tudd Yàlla. Alal ji fi nekk, 1000 francs yi nga yor, tant que yaa ngi ko yor, diggante bi mu ñëwee ci sa loxo ba ba ngay wuy ji sa boroom, diggante boobu boo tëjeeg sa boroom, sa boroom dina la laaj 1000 francs yooyu noo koy gérer woon. Diggante boobu yaa koy leeral. Bu génn àdduna amee, dañuy toogaat ñu ne 1000 francs yi diw yoroon, léegi dañu koy distribuer, kenn ku ci nekk la nga ca war a yor nga yore ko ca. Diggante yaay, papa, doom, frère, maam, kenn ku ci nekk am na part bu la ca lislaam di jox, nga yore ko pour boo eggee ci sa borom nga mën ko leeral. Léegi nag ñu bëri Dañuy séddale. Mor Thiam day dee rek bàyyi fi benn junni, ñu ne junni bi diw la ñuy jox 500, diw la ñuy jox 500, fekk Yàlla tëralewu ko noonu.
Alalu njirim sax dafa garaaw.
Waaw, lu leer la loolu nga wax ba ci li nga wax lu leer.
Ku ko mës a lekk te tegoo ko ci yoon, gis nga ko. Wallaahi.
Lu leer nga wax noonu. Sunu boroom daf ci wax lu doy waar.
Dafa yéeme de.
Dafa ni lekk alalu jirim mi ngi mel ni ki tiim xalu safara di ko lekk ci biir.
Dafa yéeme te danga koy gis.
Am na benn anecdote buñ ciy nettali ci Seydina Alioune, Baye Cheikh. Benn anecdote bu ci nettali Seydina Alioune, dafa ànd ak ay nit ñuy voyager, ñu dem ba mu yàgg rek Yàlla defal ñu soxla lekk yàpp, am seen xar war koo lekk te amuñu lu ñu safara bu ñu taale. Am na kenn ku fa nekkoon, Seydina Alioune daal di jóg, daal di wax ne kan moo fi am jirim këram? Am benn waay bu ne man. Waa ji jóg rek, biir bi mel ne comme biiru Mor Thiam. Seydina Alioune jël ñax yi ndaw yooyu daal di koy frotté ci biir bi rek mu tàkk, mu daal di koy def na le. Donc loolu maa ngi ci bëgg a wane ni li Yàlla wax ne ku lekk alalu jirim lekk nga safara. Loolu moom lu leer.
Te dafa bëri Dafa bëri Sénégal loolu, waaw.
Te dafa bëri Te loolu indi na problème yu bëri ci réew mi. Ñi nga xam ne miraas yi ñu gelé fii ci tribunaux yi, xale yi judd ñu war leen jox seen alal. Loolu yëpp ay problème yu dul jeex la, problème mu terrain yi, problème mu kër yi, ay problème yu dul jeex la. Ak ñii lekk alalu jirim bi ci xale bi doon ñu jox la ko nga téye ko lekk ko. Bari na ay problème daal yoo xamante ne bii ci Yàlla rek lay leer.
Oustaz, buñ la toppee nag, xam naa mën nañ fay dem, mën nañ fi fanaan sax.
Yàlla Bu la neexee.
Parce que xam-xam bi dafa doy waar, mais loolu il faut que ñu yóbbu ko thème de la semaine, waxtaane njirim yeeg miiraas ak yooyu, parce que
Incha Allah.
Gis nga Baye Cheikh, affaire njirim yi nii, comme li Oustaz wax, ay kilifa yu bari faatu nañ fi, seen rakk wala seen mag bu góor wala seen xarit moo tëdd ci alal ja.
xam-xam bi du doy. Du doy. Wallaahi, wallaahi.
Xale yi nekk fi ci dëkk bi tumuranke te ñi ngi ñuy seetaan.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo de toute façon seen ay laaj en tout cas ñu ngi koy xaar ci téléphone bi. Dafa am benn vidéo boo xam ne dama ko bëggoon partager ak yéen, partager ko ak Sénégalais yi, loo xamante ni dama koy seetaan sànq mu jooyloo ma. Ay xale yoo xamante ni amuñu woon, daawuñu dégg. Après ñu defaral leen ay affaire ba ñu commencé dégg. Bon, je vais pas commenter, nañu ko xool. J'avais tellement envie de partager ça avec vous. Après peut-être on pourra commenter juste après, ñu xool.
Voilà, super. Allô, allô. Ah.
Tu entends? Tu entends? Oui.
Ah, bonjour monsieur.
Voilà, peut-être.
Ouais.
Ça y est, tu m'entends? Ouais.
Voilà, là, on a mis du son. Ça y est. Alors Panadina, tu m'entends? Ça y est, on a mis l'appareil en route. C'est la première fois que tu m'entends. L'appareil est en route. Coucou.
Je prends pour un oui.
Voilà. Et alors,
Et voilà, monsieur. T'entends? Les deux? Ouais.
C'est parti. Voilà. Là, l'appareil est en marche. Ah, tu m'entends? Quand je parle, oui. Ah, qu'est-ce que c'est?
Oui. Voilà. Alors, tu entends bien?
Est-ce que tu m'entends? Ah, ouais.
Bonjour mademoiselle.
Ouais, les deux. Ouais, génial.
Voulais juste rejoindre li Faty Dieng waxtaane keroog. Y a tellement de xale yu am handicap fii ci Sénégal te amuñu moyen, kenn jàppalewu leen. Bon, loolu affaire la, mais ñun de yenn saa yi nga jur doom, dara du ko dal, waaye mën nga jur doom itam mu am laago ba nga xaw a mere Yàlla sax ni pourquoi Yàlla war a teg nattu xale.
Waaw Babacar, xam nga Baye Cheikh, dafa am loo xam ne yonent bi saa daf ñu ko jàngal, daf ñuy jàngal ñuy fexe di ñaan Yàlla bu ñu bëggee am rapport pour Yàlla musal ñu ci yii maa ngi handicap yi. Dañu war di bu ñuy wéet ñuy ñaan Yàlla pour mu musal ñu ci handicap.
Mais xale bu judd rek am handicap, xale bu judd rek feebar, loolu metti na.
Parce que dafa diis, dafa tiis, parce que ñun ñëpp ñoo am benn sentiment boo xam ne mënuñu ko misaal. Mais aussi tamit lii am na lu neex, mooy waa ji fexe na ba dugal na contentement ci xolu xale yi. Te yonent bi saa sallam nee na ku bégal xale Yàlla dugal la aljanna.
Macha Allah, macha Allah, yàlla na Yàlla
Donc vraiment nañuy ñaan bu ñuy bëggatee am rapport, dañuy ñaan pour Yàlla musal nu ci wàññeeku.
D'accord.
Waaw, nañ koy ñaan sunu borom parce que Yàlla tamit.
Ban rapport boo wax mooy booy ban rapport la? Boo kiiwee balaa ngay séq dara nga kii.
Boo ma laajoon Boo ma laajoon sama gars yi dinañ xam ne man du ma seexlu firi baat.
ñaan ci suñu borom. D'accord.
Waaw, maanaam góor bu bëgg a tëdd ak soxnaam.
Mais na ko am na ay ñaan, oui, pour que les gens comprennent. Pour
Góor bu bëggee tëdd ak soxnaam.
Macha Allah.
Am na ñaan bu muy ñaan Yàlla pour Yàlla aaral ko lu nar a ñëw infiltré ba yàq xale bi. Dañ ko ñaan Yàlla, macha Allah.
Allez, je pense qu'on peut démarrer maintenant nag Kebs, ñu jàll ci waxtaan bi. Kebs yaa ngi jooy sax, ah c'est vrai, xale dafa doy waar, xale je sais pas. Yàlla na suñu doom yëpp wér, yàlla na suñu doom yëpp wér quoi. Jur doom mu am laago wala mu feebar feebar bu metti, ñun yenn saa yi ñu génn ci télé bi, nit boot doomam ñëw won ñu feebar bu metti bu dal doomam.
Lu am solo ngay wax, lu am solo ngay wax Pape Cheikh, ndax dafa nekk loo xamante ne ni dañ koy gis ci société bi. Te li ci gën a am solo mooy xale yi ñu bañ leen a beddi, surtout nag école yi nga xam ne fa la ñuy jàngee, bëriwul ñoo xam ne dañ leen di jël en charge. Am na centre yoo xamante ne bu ñu leen fa yóbboo, surtout seen évolution, ndax Yàlla moom mooy dogal, waaye dafa doy waar. Mais kii li mu def biñ ne xale yi fin bi ne merci, j'ai envie de demander merci kii. Kan la ñuy wax merci?
À ceux qui ont aidé.
Ma di wax ci côté boobu moyens yi rek, parce que science évolué na. Vraiment duñ mën état bi bu ñu mën a di gën a jàppale ñi nga xamante ni ñoo laago, pour ñu gën di am moyens yi ñu accès, ñu am ci accès, pour mu gën a yomb su ko defee vraiment ñu mën ci.
Ak borom alal yi nga xamante ni man la ñuy teral. Grand théâtre.
Oui.
Ah, nañuy teral ñi nga ñu ko.
Ñu koy dugal ci, parce que vraiment xale yi dafa bokk ci société, xale dafa bokk ci société bi.
Pape Cheikh, oustaz dafa wax lu am solo. Avant ñuy concevoir xale bi, mais jàppal ni tamit yaay bu tollu diggante war nga sàmb sa lekkin, sàmb sa hygiène de vie tamit, boo bañee di andi genre xale, parce que tam nekk jigéen warul di tox pap di naan lu ñu teg nga lekk ko, doo surveiller, doo xalaat li nekk sa biir tamit, yenn yii lay jur. Nit bu toll diggante dafa war a xam ni mi ngi defar
fii. Est-ce que sa jëkkër di tubaab moom mu ngi tari?
Bu tariwul ma tari pap, parce que ñaar la.
Allez, on va passer, ñu jàll léegi ci Mamadou Ndoye Bane laataa ñuy accueillir waa Vidéo bu bees. Ñu ngi préparé wu ñoom tamit ci ginnaaw pour woyal ñu ay woy yu am solo. Xam naa tey lu ci ëpp dinañu dem Medina Baye. Oustaz, mbaraan baax na.
Waaw, xam nga boo mbaraanul doo takk. Bu fekkee li ma déggee mbaraan noonu la.
Alors Ndoye Bane, luy mbaraan balaa ñu xool élément bi kon?
Mbaraan bu njëkkoon ba da nga daan gis tailleur yi ñoo ko daan def. Da nga daan toog amoo liggéey tey, journée sa ngoon neexul, nga ni xaaral ma dem ca sama xaritu tailleur bee dem mbaraani ko lu mu yóbbu kër ga. Ngeen di jàppalante. Baykat yi tamit dañ koy def. Da ngay bay ba sa gerte jeex, nga ni xaaral ma dem ca sama mbokk kii ma digloowu tool, mu mbaraan ma kilo gerte wala mu tàng ma kilo gerte. Loolu la mag ñi daan def. Mais dañoo dem ba jamono nit ñi soppi mbaraan googu. Xaaral ma dem naxi Ndoye Bane pour am lu ma korité, xaaral ma dem naxi Pape Cheikh pour jënde ko greffage. Loola nax googu nag ma bëgg a xam ni góor ñi tamit, ñenn góor ñi dofuñu.
D'accord.
Voilà, léegi naan tey kamantan ni rek lañu sama classe gi rek la ñuy mbaraan. Kon boog reportage.
Dama bëgg lépp feet gi ngi ñëw may ma si li leer teral leen ko.
Waaw, mais tey yow korite gi yéen jigéen ñi da ngeen a bëgg xew. Ñaataa lay doy?
Waaw, xam nga korite gi moom dafa bare frais ba nga tax ne ko man su ma amoon 500 000 dina baax ci man.
Waaw, korite bi su ma amee 500 000 moo ma gën a, parce que ci laay mën a jënd cheveux naturel, jënd si Getzner.
Dàll, bon, pochette, greffage, yére, fay ñaw. Ah, ak def si laax bu baax mun naa 600 000.
Man 350 000.
Ma amee 100 000, mën naa régler sama problème.
Fan nga koy jëlee?
600 000, waaw. Bon, comme man maa ngi liggéey, am naa ko tuuti de côté, ci des nag ci dëkk bi. Ah, Càmmiñ yu baax yi.
Am na ñoo xam ne bu événement jotee dañ lay dimbali, jàppale te doo leen laaj, ay garmi lañu. Am na ñoo xam ne tamit dañ lay jox ngir xalaat ca leneen ëllëg.
Samay waay yu baax. Ñaari góor de mën nañ ma ko jox ci ñaar ñi ma yaakaar.
Góor ñi dañ lay may xaalis noonu rek ci zéro.
Ah waaw. Nag koo xam dañ koy laaj, ñi si des nag dañoo baax seen baax rek. Ay ancien farak yooyu waaw.
Est-ce que tey jii sa papa ak sa yaay duñ la laaj xaalis bi foo ko jëlee?
Dama leen koy wax ne man ki may génnal moo ma ko jox.
Ñi ngay génnal?
Ñi, waaw, ñi may génnal ñoo ma ko jox.
Kon sa papa ak sa yaay xam nañ ni ñaari far nga am.
Non, sama benn la, benn lañ xam. Benn mi ñëw ci kër ga, kooku lañ xam.
Kenn mooy ñëw ci kër ga, ki ci des du dugg si.
Non.
Fu muy taxaw?
Waa ci oto du ñëw des fois restaurant wala waaw. Tu vois, xam nga kilifa tamit mënoo di fës ak moom fu nekk. Waaw, loolu moo tax.
Góor ñi ñoo ngi maye, mais demeetul noonu.
Ñaar ku nekk la laaj 350 000, muy 600, muy 700 000.
Kon korite gi moom ay dóor la.
Waa, ay dóor la moom.
Te gars yi duñ ci am dara ñoom.
Dara duñ ci am dara.
Loolu yomb na de.
Yombul sax.
Mais am na ñoo xam ne pour ñoom jigéen bu jóg rek, xam nga, war nañoo am ci yow dara wala ñu seq ak yow dara.
Jigéen ñi tamit dañoo jàpp ni góor gu jóg rek war nañu mën a lekk sa xaalis ci zéro.
Non, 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 dafa am yenn góor ñoo xam ne ay frimeur la. Lépp loo bëgg a am mën nga ko am si ñoom.
Lan nga tuddee mbaraan? Kon yow donc góor bu la joxee rek dafa war a am compte. Man awma conception boobu nag.
Góor ñi am na suñuy mbaraan.
Ah.
Waaw, mais man duma ko nangu. Man duma nangu góor lekk sama 10 000 francs.
Du question de mbaraan sax, kenn bu nekk boo xamee sa situation financière daf lay jàppale, yërëm la, di la jàppale.
C'est tout.
C'est tout.
Waaye yéen a ngi koy jàppale.
Jàppale? Non, man duma ko jàppale.
Yeewul aw njaga yow ba nga yeewoo jant soow na lépp waxoon naa la ko bul jooy.
Voilà, reportage réalisé par Ndoye Bane. Loo ci xalaat?
C'est que soo gisee ma def reportage bi, dafa am père de famille yoo xam ne dañu sonn trop. Dañu liggéey ba retraité, samp kër, yor ndey, yor baay, ñu am njaboot gu jigéen goo xam ni jour Korité da nga leen di gis ñu sol ci kaw ba ci suuf. Soo ko calculé mat na 500 000 francs. Nee naa la seen papa kër gi ñu dëkk dañ ko loué. Wala amul lu mu fayee courant, wala amul sax dépense bu mu joxe ci pour Korité gi. Nga gis sa doom sol valeur u 500 000 francs te xëyul gontul. Foo ko jëlee? Voilà, greffage bi Modou la ko jox, yére yi Thierno la ko jox, dàll yi Njaga la ko jox. Léegi foo jaar ak ñooñu bañ jox la loolu? Est-ce que dañ la ko jox?
Ah mais seen wërsëg la rek aussi, voilà.
Non, fii Ah, laajal jigéen ñi ba.
Je sais pas, seen wërsëg la.
Am na ñu baax lool sax.
Góor ñi ñu ngi joxe xaalis.
Après ñu man personnellement ci lu ma dul d'accord mooy comme li Thione Seck woyoon ni yow dimbali woo sa njaboot, kër goo dem bàyyi fa junni mbaxal.
Samba Alaar.
Waaw, Samba Alaar boobu noonu man duma ci d'accord.
Loolu moom du yoon, mais Ndoye Bane am na ñuy maye lu ëpp 500 000 te du dara, dañ la koy may rek te yàlla tax.
Càmmiñ.
Ah, càmmiñ amul fii Keps.
mu doon forcément mbaraan.
Càmmiñ.
Fii Sénégal gii góor gu la fi jox 500 000 francs am na lu muy
Et pourtant ñoom
Déedéet, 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 déedéet.
Je suis désolé.
Mais ñoom man maay seen càmmiñ de, ñoom ñii ñëpp ah.
Ndoye Bane cas général la bëgg a def
Femme mi càmminam la, maay seen càmmiñ.
Yow Ndoye Bane, yow Ndoye Bane.
Ndoye Bane cas général moom benn cas lay jël généraliser ko.
Déedéet.
Munul nekk nit a ngi fi di maye ay millions te dara amul.
Keps dama Keps may ma ma laaj ko.
Attaqué
Ndoye Bane.
Bu tabaski mbaa korité jubee rek nga sëgg.
Ndoye Bane. Yow ba ngay labat.
Doole ko baal.
Yow ba ngay labat.
Waaw.
Sénégalais yi.
Musoo jëndale yére korité?
Non, musuma ko def.
Musoo maye?
Musuma ko def.
Ndoye Bane, fi nga toog nii ci koor la ñu nekk. Musoo yëkkati jigéen may ko xaalis?
Lan mooy xaalis? Lan ngay wooyee?
La nga wax léegi, kenn musula mbaraan.
Man kenn mënumaa mbaraan ba may mbaraan. Man damaa
Mais yow kamoon taw.
Waa léegi kon nañu tëj wax ji ak oustaz.
Man dama nay, man wax lan la, man sama ndey, sama baay, sama njaboot d'abord.
Mais am nga ay jigéen, am na ñoo xam ne yaay seen càmmin.
Ay jigéen.
Ñu lay naan sama càmmin genre.
Non, man awma loolu. Non, man sama njaboot laa tal, taluma leneen.
Oustaz, looy tëjee waxtaan bi ci loolu?
Waaw, xam naa man li ma ciy wax. Waaw. Mooy jigéen dañ koy teral. Mais ni ñuy terale jigéen mooy nañ ko valoriser moom jigéen ci boppam. Mooy comme li ma dégg léegi ci biir reportage bi, ñëw ci kii mu jox la 350 000, nga dem ci kële mu jox la 350 000. Loolu aussi tamit dafay du jox jigéen benn gëdd bi mu koy jox. Beneen bi, beneen facteur bi Ndoye Bane xool mat na xool. Mooy boo amee lu toll noonu ba pare, sa yaay ak sa baay loo leen ci defal?
Dëgg la, dëgg la it.
Parce que tamit am sa papa nga ñëw sol lu toll noonu ba pare, sa papa am problème mu facture courant wala benn ordonnance wala mu am loolu. Loolu tamit mat na seetaan.
Oustaz, loolu noonu ñu ko jox, bu ci joxee waajuram nag?
Alhamdulilah, bu fekkee sol nga ko te sa papa amul problème boobu, kon kay alhamdulilah su ko defee.
Non, man généraliser bi Ndoye Bane di généraliser lay bañ. Am na ñoo xamante ni dinañ ci yegg si kanam, amuñu benn vergogne, on est d'accord.
Que dañuy mbaraan
Oustaz, dagan na ñu jox ci seen waajur.
Li ma bëgg a wax, li ma bëgg a wax foofu, waxuma ni dem jaay sa bopp dagan na. Waxuma loolu de, waxuma loolu. Dama ni nit bu fekkente ni comme tudd ngeen ne Baye Cheikh seen càmmiñ la, mu yëkkati dara may la, loo xamante ne bi dara xewul, nga may sa papa, may sa yaay, may sa sëriñ.
Mais mbaraan bi moom baaxul quand même.
Ku lekk avance di nga bëre. Xale yi jigéen dañoo lekk avance te sunu korité dinañ bëre.
Loolu moom beneen problème.
Fii avance su Gaston Mbengue, ku ko lekk di nga bëre.
Voilà.
C'est ça, loolu la.
Combat.
Merci, je pense que c'est très clair. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Ndoye Bane. Noo ko waxee sànq, saako saako balaa taxaw fees ñu ngi alimenté.
Ku lekk avance Waaw. Dama ni ga xale yi jigéen ñi dañuy lekk avance su gaa yi.
Waaw.
Te ku lekk avance yi sunu waree di nga bëre de.
Voilà, jeex na.
Kii nag nee na fomb combat am na. waaye Waaw, mais dinañ ko tëggaat waaye.
Combat yàgg naa am.
Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waa kay, Baye Cheikh, dafa am lu ma bëggoon wax léegi, benn mbir. Dama ci yeewaale ñeneen ñi organiser ci koor gi. Démb dama organiser salaatu tasbih ca fële ci Yaraax. Ñu bëri ñëw ci, ay doomu aadama yu bëri ñëw ci. Ñu sélectionné ay nit pour ñu jullee ci biir jàkka ji. Ndekete ñi ñu sélectionné, ñeneen rax na ci biir. Bi ñu sëlmalee, sama portable, ñu constaté ni perte nañu 14 portable, xam nga 13 portable ci biir jàkka ji. Loolu nag bu ma koy wax, dama koy wax pour ñeneen ñi organiser, ñu bàyyi xel ñeneen ñi nga xamante ni bi dañuy ut yére korité. Ñu baal ma.
Waaw, merci beaucoup oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax. Loolu daan nañ ko dégg yenn saa yi nga dem naafila ci jàkk, boo génn ñu sàcc say dàll. Bon, yooyu yëpp baaxul, suñu borom nangu ko. Jërëjëf oustaz, ñu ngi lay gërëm. Sax leen ci di woote ci 88 628 22 22. Oustaz Mor Thiam ëllëg di ngeen àndandoo ak moom en direct ci wareefu Ramadan. Sinon lépp lu ngeen laajte ci Facebook bi ak Twitter, moom mën na ko tontu directement ak ay messages yoo xamee ni daf koy yónnee. Ñu bàyyi leen ak waa Bideew bu bees, ñu féexal suñu xol tuuti. Bu ko defee ñoom bu ñu noppee ñu recevoir monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye.
Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Hayla Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah la ilaha.
La ilaha.
Hayla la la ilaha.
La ilaha illallah.
Allah la ilaha.
La ilaha.
Hayla la la ilaha.
La ilaha illallah.
Leer ba demoon fecca London, taal na kano moo tëbb ci ñun, raxas sëru doxal la seru nga tarbi yu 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 Allah nga tudd. Allahumma nañ sikkër Allah baay mi kamal Kaolack lay fanaan ko si yango day bañ a seet Madina baay baay ñas lay wuyoo. When I close my eyes, when I walk everywhere, if you look in my heart, you see Cheikh Ibrahim. Li may gis, li may yëg, ba may jooy, ma koy xool ak sama xol, xam ne barek la. Nañ leen dee balaa dee balay ñëw, tarbiyu xam sa borom, loolu maarifa la. Genn ci lëndëm tàggoo këlam ba nga xam ne dara dara amul lu dul Allah. Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah.
La ilaha
Hayla Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah la ilaha.
La ilaha.
Hayla la la ilaha.
La ilaha illallah.
Allah la ilaha.
La ilaha.
Hayla la la ilaha.
La ilaha illallah.
Tururu rippi tam tam nap. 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 Hey ma yuma. Ci si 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 si.
Maqaama sëq ak joor ci kaw nga tali ñaret ni tali bi Fas yéene doon dëggi talibe bàyyi tey wey ci ndigalu pay bi, saxal ci sharia, dundu aqiiqa, lazim, wasifa, xadara juma, salaatul fatiha, werd ba xiixa, teewal Yàlla ci bépp bërëb. Sëriñ bi bàyyi la, talibe ñun la, yoon bi tarixa cheikh la, dine islam la, njiit yonen la, jubluwaay bi laahu awalu lahu axiru yonen bi zairu Cheikhu Tijaani, batin ba batin ba batin ba o Barhama Abdullahi.
Baay Ñas ngay bëggee, Baay Ñas nga bëgg, day feeñ ci jikko, ku la gis rek xam ko, sellal di dëggal, laazim wasifa di xadara juma, day defar jikko. Bidéew bu bees, bidéew bi, bidéew bu baay moo ne nii, bidéew jëmam baatinam, bàyyay bëgg mu def bum. Bidéew bu bees, bidéew bi, bidéew bu baay moo ne nii, bidéew jëmam baatinam, bàyyay bëgg mu def bum. Hay la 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 ila ila la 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 ila ila la
La ilaha illallah.
La la ilaha illallah.
La ilaha.
Hay la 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 ila illallah.
La ilaha illallah.
La la ilaha.
La ilaha.
Hay la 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 ilaha.
La ilaha illallah.
La la ilaha.
La ilaha.
Hay la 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 ilaha.
La ilaha illallah.
Serigne Touba lew na Iñaas Ababakar Si Adr Jelaani Alaaji Omar Bu Kunta Njaasa Limaamul Mahdi Yeesu bu maari bu maari nan Yeesu bu maari Yeesu bu maari. Benn la, lépp benn la, benn la, lépp benn la, benn la, lépp benn la, benn la, lépp benn la. Bidéew bu bees, bidéew bi, bidéew bu baay moo ne nii, bidéew jëmam baatinam, bàyyay bëgg mu def bum. Bidéew bu bees, bidéew bi, bidéew bu baay moo ne nii, bidéew jëmam baatinam, bàyyay bëgg mu def bum. Bidéew bu bees, bidéew bi, bidéew bu baay moo ne nii, bidéew jëmam baatinam, bàyyay bëgg mu def bum.
Beaucoup de talent, Bidéew bu bees.
Thank you.
Merci.
Lépp rek ndax bàyyi xale yi mujjee juddu sax, koo ci gis mu ngi takk kurus. Salaatu alal nabi la ñu dëkkoo ak weerdu salaatul fatiha, lépp rek ci Maam Baye. Dinañu waxtaan ci kanam ci seen actualité ak yi ngeen di préparer. Merci en tout cas d'être là pour gunge ñu tey ci guddi gi ci quartier général. Monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye nous a rejoint ak Pape Abdoulaye Der. Bu ca kanamee yow la ñuy àndal ci Ndogu Info. J'aimerais juste en profiter pour parler emploi ak Kia, pour xëccoo ak temps bi tuuti, ndax xam ngeen ni koor gi temps bi day gaaw, surtout guddi gi. Boo xasee ba ndogu rek day mel ni heure bi dañu koy accélérer, bokkewul ak bëccëg bi boo wooree. Et c'est que xale yaa ngi toog àndandoo ak ñun di seetaan, et nous, nous parlons de tout, lépp loo xam ne rek mën na jëriñ réew mi dañ ciy wax, pour mag ñi, pour góor ñi, pour jigéen ñi, pour xale yi ak tout le monde. Alors emploi, sànq maa ngi la koy laaj, bëri na ay agence yoo xamante ni teg nañu ko, di ko dégg ci ay télé ak ay rajo, et pourtant y a des jeunes yu ko xam, mais beaucoup d'autres jeunes xamuñu ni teg nañ fi lii pour jàppale leen.
Waaw Pape Cheikh, moo tax ma dem seeti FONGIP, di fonds de garantie des investissements prioritaires, ñi nga xam ne dañ fi nekk pour jàppale PME yi ak PMI yi, groupement, maanaam les GIE, les entreprises, ñi nga xamante ne ñoo soxla dem te soxla fonds pour mën a dem. Alors fonds yooyu, seetlu nañ ni que banques yi, boo fa demee dañ lay laaj garantie. Loolu nag moo tax ñu créer FONGIP en 2013. Alors dañuy ànd ak responsable marketing ak communication bu FONGIP, mu wax ñu ñoom lan mooy seen solo fii ci Sénégal ak pour jeunes yi nga xamante ne dañu souhaiter fonds yooyu, dañu soxla fonds yooyu, naka la ñuy def ba jot ci. Ñu xool reportage bi ñëwaat.
FONGIP dafa ñëw indi ay produits ak ay services. Bi ñu xamee ne jafe-jafe am na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg financement ci banques yi, ñun dañoo ñëw ne dinañu indi li ñuy wax garantie, muy produit bu am solo. Garantie bi mooy projet yi nga xam ne lu ci gën a bëri mooy projet yi gën a mag te aajo xaalis boo xam ne dafay jóge ci banque, mu tàmbalee diggante 10 million ba 500 million. Boobaa boo ñëwee ci banque bi soxla financement, wala nga ñëw FONGIP soxla financement, gannaaw boo indee projet boo xam ne dafa mucc ayib, dinañ la mun a jàppale ba mun laa garantie à hauteur de 70 wala 80 % par rapport ak nag yow ci làcc yi nga xam ne ci nga baye, ci ngay bayee sa waar, muy secteur bi nga nekk wala sous secteur bi nga nekk wala filière bi nga nekk. Waaye secteur primaire bi nga xam ne ñun ci la ñuy gën a yëngu, Suñu secteur primaire, suñu secteur prioritaire mooy mbay ak càmm ak lépp lu ci aju. Waaye nag am nañ yeneen pôle sectoriel prioritaire yoo xam ne yooyu it dinañ ko financer lu aju ci yeneen xeetu liggéey yépp. Ñun nag dañuy def garantie, waaye dañuy def bonification. Bonification des taux d'intérêt mooy projet yi nga xam ne dafa ndaw ndawaan ak yu ndiggu ndóomu yi nga xam ne dafa tàmbalee lu toll ni 200 000 ba 10 million. Ñooñu ñu ngi leen di jàppale, waaye jaarale ko ci IMF yi, mooy institution de microfinance. Dinañu financer it koo xam ne day door a tàmbali, loolu la ñuy wax création d'entreprise wala de projet. Dinañu jàppale it, financer, accompagner li ñuy wax extension, koo xam ne moom da cee ne ba pare, tëmb ci ba pare, te xaj na loxoom jotatul ginnaawam pour mu mun a yeggale wala soxla ko gunge, kooku it dañ ko gunge, jàppale ko. FONGIP nag dafa indi lu bees. Boo gisee ñu naan dafa am caractère innovant, mooy bu yàgg ba dañ daan gis rek ñoo xam ne dañuy financer fii Sénégal, bokk ci nguur gi di joxe ay fonds. Waaye ñun bi ñu ñëwee dañoo ne joxe fonds yi doyul, dañuy gunge. Gunge bi mooy suñu service non financier boobu ñu tuddee accompagnement. Li nga xam ne nag FONGIP moom daf koy baaxee askan wi, surtout ndaw ñi ak jigéen ñi, muy jàppale nit ñi ci garantie ak bonification ak accompagnement, amul xàjj amul seen. Dañoo ne xëy na ñii la ñu beral loxo, waaye sénégalais yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, képp ku aajowoo ndimbal ci wàllu financement mun nga ñëw FONGIP. Daanaka banque Sénégal yépp lëkkaloo nañu ak FONGIP, suñu ay partenaires lañu. Tey banque boo dem ci Sénégal ne damaa bëgg garantie wu FONGIP, dinañ jël sa projet. Loolu noonu, loolu mooy procédure bi. Bu fekkente ni pour garantie bi la, nga dem fa déposer. Boo déposé, banque bi ci boppam ñun dinañu saisir. Moom dina càmbar sa projet, xool ko, waaye ñun dinañu saisir, xool, ñun tam ñu saytuwaat sa projet, xool nu mu gën a mucc ayib, ñu tontuwaat banque bi ngir mun a apporter suñu garantie. Te liggéeykat yi daf ci bari ñoo xam ne maanaam bokkuñu li ñuy def, ku ci nekk yaa ngi bay sa waar ci sa anam. Moo tax ñu créer ay sous-fonds thématiques, ñu koy wax ay sous-fonds.
Voilà, loolu présentation la woon ci agence boobu la ñu tuddee FONGIP, n'est-ce pas? Mooy Fonds de garantie des investissements prioritaires.
Exactement, Pape Cheikh. Boo gisee reportage bi ñu ci def, ñoom seen rôle tey jii mooy ñu accompagner ñi nga xamante ne ñooy les opérateurs économiques ci seen recherche de financement. Tey boo xoolee, jeunes yi bëri nañ projet, mais orientation bi nga xam ne moom lañ war a am à partir du business plan bi nga xam ne moom la ñu war a poser, parce que boo amee projet tey, boo ñëwee indi ko ci ñoom, bu fekkee sa projet rentable, mën nañ la dimbali, accompagner la ba sa projet rentable. Bu fekkee projet bi bancable également, dinañ la accompagner, dimbali la ba sa projet boobu yow nga gis ci sa bopp, ñu daal di def de telle sorte que projet bi bancable. Bu ko defee nga daal di jël sa projet, boo ko déposé ci ñoom ba pare, dem ci banque partenaires yi nga xam te ne wax na ko ne léegi banque yi nekk Sénégal yëpp, yaa xam institution financière yu ndaw yi la wala yu mag yi, ñëpp léegi dañu nekk partenaire du FONGIP pour accompagner ñi nga xam ne mooy les petites moyennes entreprises et même les grandes entreprises, parce que financement yi dina dooree 100 000 francs ba 500 millions de francs CFA.
Ah ben c'est intéressant.
Donc surtout li nga xamante ne moom la ñuy def accent bi ci loolu muy wàllum mbay mi, bokk na ci li tax ñu naan investissement prioritaire, parce que gis nañ ni que point la yoo xamante ne ñoo war a mën a développer Sénégal. Donc képp koo xamante ne am nga projet ci mbay, yaa xam pisciculture la, mën nga ñëw foofu FONGIP, déposer sa projet, ñoom ñu jàppale la, financer, dimbali la ak institution financière yi, parce que gis nga ni que au niveau des taux, dinañ ko dox ba nga xam ne taux yi ñu leen waroon jox d'habitude bu nekkee 25 %, boo jaaree ci ñoom taux bi day nekk 8 %. Dinañ la dimbali ba nga xam ne tam garantie bi nga xam ne da nga koy soxla te boo jaarul ci FONGIP doo ko am, ndax banque boo demee am sa projet, boo amul garantie du la financer.
Voilà, je rappelle que moom la ñu nommé directrice FONGIP bu bees bi, moom Kia Aidara apparemment ah.
Absolument.
Je voulais juste joxe benn ñaari affaire yoo xamante ni dina mën a intéresser ndaw ñi. Bi may ñëw ci kanam, soxal na monsieur le ministre, parce que je sais que ay toolam, ay ndaw yu bëri ñu ngi ciy liggéey.
Il a créé beaucoup d'emplois.
Consommation bu bëri Boori Linguère ak yooyu noonu, xale yaa ngi ciy liggéey, comme quoi soxlaatuñu tukki pour dem feneen. Par exemple Sall Industrie, tu parlais d'emploi et tout ça, ku ci bëgg a liggéey léegi mën nga contacter Sall Industrie par exemple, ñu jox la machine, nga koy fay 25 000 par mois. Machine bi même bu dee jar 1 million, 25 000 par mois donc ngay joxe. Je pense qu'on a les images en même temps qu'on peut montrer, plus le numéro de téléphone pour permettre surtout ndaw ñi ñu jël numéro bi bu ñu bëggee machine à coudre, ñu dem foofu ñu jox leen ko, ñu ibbi seen atelier. Léegi ku liggéeyatul.
Yow la neex.
Yow la neex, Pape Cheikh, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, surtout jigéen ñi.
Te ñu bàyyi Dof lu bi quoi, mel ni ku xamul naan Sénégal amul liggéey et tout ça. Il faut nga gëstu mu jaral la.
Merci, heureusement que Futurs Médias ngi fi.
Soxla bu teew ay nelaw du ko faj.
Heureusement que ñu ngi fi, Pape Cheikh.
Voilà.
Ñun en tout cas dinañ dem recherche information yi nga xam ne moom la askan wi soxla, ñu indil leen ko, jox leen ko.
Et c'est très intéressant. Donc on vous montre dans quelques minutes numéro Sall Industrie. Monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Je reste dans cette mouvance emploi. Bu weesoo liñ la dénk nga ciy jëwriñ ca sa dëkk, fexe nga ba di fa joxe emploi.
Merci beaucoup, Pape Cheikh. Ma tàmbali d'abord di nuyu yéen ñëpp yi ma fekk fii ci plateau bi. Nuyu également mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yi tey ñu ngi seetaan ci Sénégal ak ci bitim réew. Di rafetlu également émission bi, di koy faral di suivre.
Jërëjëf.
D'abord, avant may ñëw ci loolu, may ma juste ma appuyer li soxna si doon wax léegi ci FONGIP. Parce que dafay institution boo xam ne bii président de la République moo ko def bi ñuy constater que ne tey bari na ñoo xam ne ñi bëgg nañu dem ci banque yi. Et c'est tout à fait normal, parce que banque bu fekkee dafay leble, dafay laaj ay garantie.
Dëgg la.
Parce que aussi bu banque di leble tamul benn garantie, kenn du fay. Jàpp naa ne loolu aussi mënut a tax banque mën a jëm ci kanam. Moo tax FONGIP, président def ko fii, jox ko dotation initiale, muy jàppale ndaw yeeg mag ñi ñi am projet yu am solo pour que ñoom ñu jël garantie en lieu et place du promoteur.
Ah, c'est bien.
Parce que loolu la, c'est-à-dire boo demee ci banque tey ne da nga koy leb, banque mën na la wax ne mën naa la lebal, waaye da nga ma jox garantie. Donc garantie boobu nag le FONGIP di indi.
Ah, c'est bien ça.
Ñun déjà ci suñu lëkkaloo, parce que président de la République daf ñu waxoon ne nañu fexe ba trouver ay moyens pour que ñu encourager les petites industries de transformation, parce que c'est vrai, bu ñu wax industrie dañuy jàpp industrie yu mag.
Yu mag yi, waaw.
Mais tey am na industrie yu ndaw yoo xam ne yii mën nañ ko defar, yu bari duñ ko defar Sénégal, te pourtant industrie yu ndaw mën nañ ko defar. Ñu mettre en place ak FONGIP benn fonds boo xam ne bii dem na ci 1 milliard.
Très bien.
Ñun ministère de l'Industrie ñu indi 500 millions, FONGIP indi 500 millions, muy 1 milliard.
C'est un
Ñu yóbbu ko BNDE, ñu yóbbu ko BNDE, waxtaan ak BNDE ne ko bu nit ñëwee ne dafa bëgg def wala société wala GIE wala lu munta doon, un projet boo xam ne bii nekk na ci catégorie petit projet yi, mën nga ko financer ba 5 ans ci taux boo xam ne bii du weesu 6,5 %, dana mën a am différé ci montant boo xam ne bii dana mën a dem diggante 0 ba 100 millions. Kooku déjà def nañ ko en place fin d'année daaw. Ñi ngi jot déjà les premiers rapports, BNDE commencé étudier projet, te bi ñu ko def également du ñu wër Sénégal pour wax dans les chambres de commerce yëpp, wax ne fonds bi existe na. Voilà, donc loolu muy lu am solo ak yeneen fonds yoo xam ne am na yeneen entité yoo xam ne aussi nekk nañ en rapport ak FONGIP pour mën a appuyer lu mel noonu.
Donc mun nañu wax ni léegi ñi dem, dem nañ ba pare. Par exemple ñi nga xamante ni dañu seetloo ni Sénégal amul dara, mu jaral leen jënd ay visa, jaar ci géej gi et tout ça ba dem, dem nañ ba pare. Xale yi fi des nag, je sais pas, en tant que koo xamante ni mooy Miss Diaspora ci quartier général bi, lii kii yaa wax, monsieur le ministre wax ko, mën na dal xel ci xale yi bëgg a tukki quand même, Kebs.
Waaw Pape Cheikh, ndax Yàlla bi nekk fii moo nekk fépp. Te loolu dafa mat a bàyyi xel. Ndax tukki, yaakaar naa ne ñu bëri defatuñu ko mit. Ñi jot a dem ba raw, waaye ba tey jii may wax ak yow, am na ñoo xamante ne yaakaar nañ ne bu ñu tukkiwulee rek li ñu bëgg di ñu ko am.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne li nga xamante ne moom la Kia wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ni teg nañ ko fi, muy ay mécanismes yoo xam ne day tax xale yi mën a am xëy. Am na solo lool. Lii nga xam ne moo doon problème bi, te yaakaar naa ne mi ngi commencé ci Télévision Futurs Médias, mooy communication bi egg ca ñam war a egg, muy cible bi, muy jeunes yi. Parce que bu ñu toogee naan leen am na yoon boo xam ne mun nga faa jaar, muy FONGIP ak yi nga doon wax FONSIS, yooyu yëpp ci dégg rek lañ koy am. Ni nga xam ne moom la war a reelee ba egg ci nopp xale yi ngir ñu jubal fa, ngir nag xëy bi mën a am, moom moo xaw a sooxe tuuti man à mon avis. Yaakaar naa ne Kia voie bi mu jël, bu ñu ñëwee ci Futurs Médias, c'est que il faut ñuy am tamit li nga xam ne moom mooy seen cellule communication di gën a approché télévision yeeg yooyu, ngir que mbir bi gën a mën a leer, pour que affaire bi du, parce que tam mun nga teg lu rëy, communication moo nekk au début et à la fin de tout.
Yaatu pour comme ça Et que muy ànd ak
Muy ànd ak weccit. Non, bu ma waxee loolu kay weccit lay àndal. Donc loolu la, mais mu mel ne nag yu mel nii dafa jar di divulguer, di ko wone, di ko wax mu egg ci Cible bi nga xam ne moom mooy xale yi, ñu xam fi ñuy jaar.
À propos de tukki ak xale yi sànni dem ba kaaw Argentine, fan yële ñu ngi doon dégg doomu Sénégal bu ñu fa faatoon. C'est pas la première fois ñuy dégg ni faat nañu doomi Sénégal dëkk sàngam.
Dëgg la, Pape Cheikh, bis bu set ñu dégg ni am na ku ñu rey, bis bu set ñu dégg ne am na kenn koo xam ne rey nañ ko, muy fu nekk. Fii dañuy rey nit, feneen dañuy rey nit. Waaye bii li ciy marqué nit ki mooy que, rends-toi bien compte, février la génnoon àdduna lañ ko reyoon. Léegi nag corps bi mi ngi ñëw bërki démb, dépouille bi mi ngi soog a ñëw bërki démb. Mais pour indi précision rek mooy que li nga xam ne moom moo ñoom ñooy direction des Sénégalais de l'extérieur, jot naa leen, waxtaan naa ak ñoom. Li ñu ma expliqué mooy que nit koo xamante ne dafa génn àdduna, ñu rey ko ci yenn anam yi, dëkk bu nekk ak législation, dëkk bu nekk ak loi am, dafa am enquête boo xamante ne dañ ko doon mëne pour xool, élucider li nga xam, parce que ci mbedd mi lañ ko jamate. Donc il fallait que ñoom ñu jël temps bi nga xam ne moom moo war pour enquête, pour mun leen ko yónnee. Dafay poser, Pape Cheikh, problème mu doomu aadama, doomu sénégalais yi nekk bitim réew, yàgg fa lool, bu ñu génnee àdduna day am problème pour ñu indiwaat leen seen dëkk. Bien que bii bi nga xamante ne am na, dégg naa chef de l'État moom moo joxe ay instructions ne nañu def li nga xam ne moom moo ci war. Loolu la ñu wax. Waaye finalement association sénégalais d'Argentine ñoom ñoo génne à hauteur de 2 millions 700, moo tax corps bi doog a ñëw bërki Dembo Ndiaye. Donc information yooyu yëpp il faut nga joxe ko, parce que tam protection bi war ñi ngi koy wax. Information yi day jóge fii, jóge fële. Kenn ku ci nekk sa information dañ koy andi teg ko, ñu laisser, comme ni ma ko waxee woon rek, les faits sont sacrés, le commentaire est libre.
Et monsieur le mel na ni chef d'État mu ngi fi.
Mais li ñu mën a jàpp Ñu interpeller ko ci tuuti rek, mu mën cee wax ci li nga xamante ne moom moo di rek doomu sénégalais yi nga xam ne ñooy nekk à l'étranger. Mun nañ ne ma dee fu nekk lay jóge, waaye itam dafay toog chaque jour ci presse bi ñuy gis ni am na ñoo xam ne ñu ngi leen di rey ci yenn anam yi. Muy nag taxawaay bi nga xam ne moom la ambassade yeeg li nga xam ne moom mooy wéeruwaay bi ñu war a am ci dëkk yooyu. Naam, ñi ngi def liggéey bu am solo, waaye itam jot na lii doomu immigré di dugal ci réew mi ci ay milliards, nga xamante ne bii aide yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci tubaab yi sax eggul ci hauteur boobu. Lu ne la ñuy dugal fii. Est-ce que jotul fi ñu toll nii ku ci génn àdduna rek ñu éviter di cotiser pour andi sa dépouille?
Loolu dinaa ci tontu politicien la wala tontu bu normal, parce que d'abord ñi nekk bitim réew, c'est vrai, doomu Sénégal lañ, waaye gënuñoo nekk doomu Sénégal ñi des ci réew mi. Fii ci réew mi, ku fi am sab néew yaa ko yóbbu, gouvernement du la ko yóbbu.
Dëgg la it.
Il faut ñu waxante dëgg. Gouvernement mënut a prévoir, te gisuma benn gouvernement bu ko am ci àdduna. Fu fekkente ne sa doom nekk na bitim réew, gaañu fa, dee naturel ou accident ou whatever, gouvernement dal di ko jëli indi. Il se trouve que par moment mu am ay cas tragiques, léeg-léeg mu am yu mel noonu, par exemple, parce que am na ñoo xam ne mort naturelle lañu fay dee, c'est normal. Sénégal yaa ngi bitim réew, nekk fa, yàgg fa, nit ki fa mu nekk yàgg fa, fa lañ yaakaar mu gaañu fa aussi. Donc dans certaines conditions gouvernement mën na ko def, mais bu leen gouvernement ne dafay dig ne ku fi dee bitim réew mu yenu la indi, c'est pas possible. Il faut que ñu réaliste te ñu objectif aussi. Donc Sénégalais yi également am nañ ci part à jouer. Tey am na ci, parce que Sénégalais de l'extérieur, man xam naa ci lu bari, parce que pendant très longtemps que ma nekkoon Banque de l'Habitat, dama daan liggéey ak les Sénégalais de l'extérieur. Ñu da leen daan pousser ci également ay programme yoo xam ne yii tey mën nañ ci dem dugg ci ay assurance, parce que loolu lépp day am, wala dugg ci association yi di mën a participer, di fagaru pour que bu lu mel ni amee say mbokk, boo ko mënut ñu dimbali la nga ñëw. Waaye que gouvernement jël engagement ne ku dee bitim réew ma yenu ko indi.
Pas engagement sax, solidarité ak humanisme la ñu gën a soxlaa suñu autorité consulaire yi ak ambassade yi, parce que ñoom, tu m'as dit un jour, Kebs, ni dañu def ay daayira, dañu def ay kuréel yoo xamante ni dañuy cotiser, parce que indi néew bokkul ak indi ñaari walis.
Dañ koy def. Bien sûr. Am na fii tamit.
Yombul.
Moom laa lay expliquer, ma ne même fii nit dina fi génn àddina, daayira bu yóbbu ko.
Dëgg la.
Ah, comme ni mu amee foofu, parce que Sénégalais dañuy nekk ci daayira, dañuy dem di cotiser. Man bi ma nekkee États-Unis, nekk bitim réew, nekkoon naa ci daayira. Àllarba bu jot ma dem ci daayira, bu cotiser jotee ma cotiser. Donc loolu dafa yàgg am. Donc mais que gouvernement jël engagement ne dinaa ko def, loolu déjà xam nga boo jëlee population boo xam ne bi tey dem na peut-être Près de 2 millions de personnes. Nga ne ku ci jógee bitim réew, ku ci jógee àdduna mu yenu ko.
4 millions.
Vraiment, il faut ñu objectif.
Quand même, quand même, Kebs,
Voilà, xam nga loolu day poser problème. Mais par contre, gouvernement dana def chaque année de l'argent dans le budget et des fois, et le plus souvent, danañ dem ba dépasser budget, parce que à plusieurs reprises dañuy solliciter président de la République pour que sur certains cas tragiques, bu budget bi jeexee, mu indiwaat xaalis pour
Pour Sénégalais de
Kon yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne représentant gouvernement bi moom moo fi teew pour que question boobu nga xam ne souvent day poser amalgame, jël nañ ci avis wu monsieur le ministre. Mu nekk nag loo xamante ne nii fi mu toll nii denc nañu ko. Ñuy ñaan Yàlla suuf oyof ci koom. Comme à l'entame li ma waxoon rek, mooy que muy fii muy bitim réew, doomu sénégalais dafay gaañu. Li nga xam ne moom moo ci doon problème mooy que kees yi nga xam ne dañ leen ciy dugal te day nekk des fois lu cher, waaye yaakaar naa ne lii leer na nañ léegi nii.
Voilà, merci beaucoup en tout cas. Et puis demoon nañ ci dëj beeg yëpp ak levée du corps.
Demoon nañ ci Voilà, duñ ko mon wane parce que tamit pour rek préserver li nga xam ne mooy image yu nit ki génn àdduna, dafay moom moo tax dañu wane noonu rek illustré.
wane image yi.
Waaye itam di wax ne ci dëj bi ku mel ni ay représentant wu ñu bari, monsieur Cheikh Tidiane Gadio teewoon na fa ak ki nga xamante ne moom moo di gën maan xumaan, ndax doo gonek Medina la moom Massar ba man dama jot a waxtaan ak moom lu bëri avant muy génn àdduna. Moom moo tax xam naa rek mbir mi daal di demee nii, mais finalement andi nañ ko ba denc ko démb. Pape Cheikh, ngir tënk rek jeexal beneen information bi nga xam ne amoon nañ ko également ci li nga xam ne moo di sénégalais yi, 81 yi nga xam ne Afrique de l'Ouest lañu, doomi Afrique de l'Ouest lañu, waaye 21 yi nekk doomu sénégalais, am na ñaari jigéen yoo xam ne dañu cee bokk. Xam nga bu njëkk fi mu toll ni dafa am élan boo xam ne dañuy tendre, muy élan wu xénophobie boo xamante ne dafa commencé di juddu depuis 2001 ba léegi, bi nga xamante ne bi attentat yi am na. Ba tax na léegi nii fi ñu toll ci situation Amérique, su fekkente ne bi jàpp nañ la ci délit, délit la ñu def, ña fa nekk ñëpp ndekete délit la ñu def, waaye délit mineur la. Su fekkente ne délit bi dafa nekk délit boo xamante ne délit mineur la, avant da nga daan dem police nga réglé kook ñoom, waaye léegi ku ñu ci jàpp ngay def délit boo xamante ne même bu dee mineur la, dañ lay yóbbu immigration. Donc dafa changé. Kon leer na. Kon ba tey ñi ngi ci camp ba ñëwaguñu, waaye itam dëkk bu nekk rek état yi dañu souverain, dëkk bu nekk ak ay loi am, dëkk bu nekk bëgg nañu lool ñu jàppale doomu Sénégal, waaye dëkk bu nekk ak ay règle am daal, Pape Cheikh.
Super, je pense que c'est très intéressant, surtout pour Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Très rapidement, ci mouvance boobu la ñuy desandi tuuti, parce que dégg naa bientôt léegi ñu am suñu passeport bopp.
Waaw.
Passeport unique africain.
Waaw Pape, comme Pape Cheikh ni nga ko waxee, passeport bopp, c'est juste pour renforcer l'intégration africaine comme ni ko waa Union africaine bëggee. Ñoom li ñu ci jublu nag, xam naa ni ci passeport ki yooyu ñu ngi ko fas yéene def ci test bi ñu fas yéene am ci sommet de l'Union africaine, le 20 au 27e sommet de l'Union africaine bi fas yéene am ci mois de juillet bi ñu jëm, fële ca Kigali, Rwanda. Ñu déglu reportage récit Pape Fara Ñing bi te ñëw, Pape Cheikh.
Ak gouvernement yu Afrique yi nag bu ñuy daje ci weeru juillet atum 2016 ci Kigali, mu nekk nag 27eelu sommet nag bu Union africaine, ci la ñu fas yéene nag daal di lancer li nga xam ne moo nekk passeport bu bees ñu jagleel ko déndu Afrique bi. Li nu mel nag, organisation panafricaine ñoom ñoo ko daal di amal ci atum 2014, ci lañ daal di génne boobule xalaat. Mu nekk ab projet boo xam ne sukkandiku ci agenda ñu jàpp ko fii ak 2063 ci Union africaine. Loolu nag ngir yombal dem beek dikk bi ak nit ñi nga xam ne nag ci biir continent bu Afrique. Document boobu dina tax nag liggéey bi wàllu njaay mi tamit gën a jëm kanam ak demlante beeg dikkalante bi fii ci Afrique. Bu ñu sukkandikoo ci mbootaay boobu nga xam ne nag moom moo nekk Union africaine, pàcc bu njëkk bi, ñii di chef d'état yi ak gouvernement yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ministre des affaires étrangères yi ak représentant permanent yi ak ñi nga xam ne tamit ñoo bokk ci état membre bu Union africaine, ñoom ñooy am passeport yu njëkk yi nga xam ne moom lay Afrique di daal def, ñu daal di koy bokk. Buñ ci jógee, état yi ci bokk yëpp ñu daal di leen jagleel boobule passeport.
Voilà, donc loolu defe naa amagul, mais.
Ni ñu ko fas yéenee jàpp, maanaam dañ ko fas yéenee xaatim ci 27e sommet de l'Union africaine bi fas yéenee am mois de juin fële ci juillet fële ca Kigali. Ñun ñëpp nuroo passeport. Comme ni ñu koy waxee, renforcer l'intégration africaine. Su ko defee gën a yombal, gën a rataxal dem ak dikk bi ci Afrique, surtout renforcer suñu économie comme ni ñu koy waxee ah Afrique, parce que daf toll na foo xamante ni comme ni ñu koy waxee actuellement li xew fële ci Angleterre, ñi nga xamante ñii ñi ngi génn. Afrique toll foo xamante ni vraiment ñëpp dañuy booloo renforcer dem ak dikk bi. Comme mais yëpp damay gis ni Pape Cheikh dañu renforcer tamit, dañoo fekk si li kii milliardaire bi di Aliko Dangote waxoon, parce que moom defoon na fi benn déclaration bu doy waar boo xamante dafa ni moom il a besoin de passeport pour rentrer dans plus de 38 pays africains.
Voilà.
Ci koo xamante ni africain Kër yëpp yem, vraiment renforcer Intégration bi, Afrique gën a yokk tamit suñu économie.
kayit yëpp yem. Voilà.
Xam naa loolu monsieur le ministre na si ñëw wax ci.
Jeex na. Je pense donc c'est intéressant muy passeport unique boo xamante ni prochainement pour ñu gën a am libre circulation des personnes et des biens. Ci kanam Mamadou Ndiaye ak sunu invité beeg Mame Fatou Ndoye, on se prépare, on parlera sport en même temps. Internautes yaa ngi réagir. Abdoulaye Der, ñu ngi lay nuyu. Dañuy jàll ci Ndogu Info. Tey nag ñuy dalal monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye.
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñu bokkal plateau beeg téléspectateur TFM yi. Ni ñu ko waxee, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye yor mine ak industrie la ñuy dalal. Mais balaa may tàmbali ci mine ak industrie bi, question boo xam ni question d'actualité lu ñuy waxtaanee Sénégal, moom la ñuy waxtaanee QG. Muy génnub kaso Karim Wade. Coow li nee na kur dil laak du dil, mais man li ma lay njëkk laaj Waaw, garaawul, ñu bokk ko rek.
Sàq bi nga lañ ci ndoy bande.
Li may njëkk laaj mooy gis nañ ni dañ ne yërmande boo dugg ak ñu sàkku ñu jéggal ko. Yàgg nañ ko sàkku ci kilifa diine yi fii. Ndax kon kilifa diine yi la ñu dégg, wala dafa mel ni Qatar it mi fi gaare avion jël si ko, ñoom la ñu rus, yërmande bi dégg? Lan moo ci gën a déterminant diggante li kilifa diine yi ñaan wala Qatar liñ ko jël si?
Merci beaucoup Ablaye. Question boobu xam naa ne bu ñu génnoon ci plateau bi te posé wuñ ko, du ñàkk danañ wax ne dañoo baare yëgoo. D'abord dañoo war a sant Yàlla. Sénégal lu mat presque 4 at a ngi nii, procès Karim Wade la ñuy wax. Bu ñu fàtte octobre 2012 la ab processus bi lancé woon. Am na ñu ne woon duñ ko lancé, am na ñu ne woon duñ ko àtte, am na ñu ne woon comme ni ñuy waxee rek duñ ko tëj. Lancé nañ procès bi, àtte nañ ko ci yoon, condamné nañ ko, mu dem cassation moom ci boppam, ñu confirmer ko. Donc àtte bi jaar na yoon bi mu waroon a jaar. Ça a duré, tëdd na ci kaso, tëj war nañ ko tëj 6 at. Ci durant période boobu yépp noonu, yaakaar naa ne kenn déggu ci président mu jéem ci def interférence. Sénégal nag dañu nekk réew moo xam ne mii, c'est vrai, c'est un état de droit, démocratie am na fi, ku mu neex lu la neex wax, waaye quand même am nañ quand même une chance, gëm nañ suñu justice ba li ñuy wax fu mbaxane doonee benn, bu décision amee nangu nañ. Parce que boo déggee coowal Karim Wade lépp, bis ñu ko tëjee ba nga xam ne bi confirmé nañ ko, mais kenn coowatu ci, moom moo nekk ci kaso ba. Donc temps wu justice jeex na. Gis nga jour bi ñu ko confirmé ne tëj nañ ko, ba mu dem cassation, ñu confirmé waat lool, donc procédure judiciaire bi jeex. Président de la République ci boppam amoon na sañ-sañ bés boobu ne da koy gracier. Amoon na ci sañ-sañ parce que amutoon leneen lu ko tere, amul dara lu ko tere def. Moom la ñuy fal mu nekk président de la République, jox ko sañ-sañ boobu. D'abord li ñu war a sant Yàlla mooy coow li mu am yépp, il a pu pendant cette période là, malgré coow li, malgré pression yi, avec son gouvernement gérer ça.
Ba pare ne pat.
Ba pare na pat.
Moom dafa mel ni pat ko saf nag moom président.
Dafa am solo. Parce que da xam nga boo nekkee kilifa, Boo nekkee kilifa dafa am, c'est-à-dire munoo détail bu ndaw bu ne nga jóg di wax.
rek. Dëgg la.
Bu demee da ngay dem ba sa wax dootu saf nit ñi.
Wax bu bëree sax da ngay doyee di.
Waxuma la sax loolu, gis nga xoolal, je ne trahis pas de secret, mais gis nga même nous dans le gouvernement, dans le conseil des ministres, on ne parlait pas de ça.
Ah bon?
Parce que c'était pas ça. Am na ku koy liggéey, am na ku ciy lijjanti, c'est le ministre de la justice mook tribunal. Ñun biñ ci xasee génn, génn nañ ci. Des fois am na information yoo xam ne sax peut-être ñoo yéen a koy yëgandoo.
Ah bon?
Donc
Kon du ngeen def comme ñun, bu fi dara xewee ci suñu patron yi, ñu wootante suñu biir. Ñu yëg nga li Buuba def.
Mais am na Mais ñun kenn ku ci nekk xam nga ñun Déedéet, ñun kenn ku ci nekk dafa am Dafa am lu ñu la dénk.
Dégg ngeen li ko Youssou Ndour wax. Ah yéen du ngeen def loolu ci gouvernement bi, wootanteeg yooyu noonu? C'est bon à savoir.
Yaa ngi koy doxal.
D'accord.
Donc mi ngi koy doxal parce que xam nga buñ la nommé ministre, da lay jox décret. Ne la lii ak lii nga war a def. Donc tant que yaa ngi koy def te ëpp lay loxo. Maanaam donc vraiment Affaire Karim Wade, noonu la ko président géré. Te dañ ciy sant Yàlla. Ce qu'il faut aussi dire mooy pendant toute cette période là, wax dëgg Yàlla, au moins plus de 2 ans, bon, ci lu ma ci mën a jàpp, kilifa yi diine yi Sénégal ñaan nañ président pour ñu libérer Karim Wade. Dama ci jël un exemple très simple. Kenn ku ne fàttali na bi ñuy wax HLM bi président demee foofu en 2014. Kooku yaakaar naa ne du secret, ñëpp xam nañ ko. Président dem na, ñaan nañ ko pour ñu libérer Karim Wade, mais booba président mënu ko libérer. Bu ko libérer woon, c'est ça qui allait être grave pour notre pays période boobu, parce que i tribunal atteegu ko, ñu ne na ko président génne. Donc bàyyi na tribunal def yoonam ba pare. Léegi nag maintenant génn na. Ñun Sénégal dañoo waroon a ndamoo le fait que sëñ Sidi Makhtar demandé ñu libéré ko depuis longtemps, le fait que maam Abdoul Aziz Al Amin demandé ko, le fait que kilifa yi diine yi Sénégal ba ci jàngu bi demandé ñu libéré ko pendant longtemps, ba nga xamee ne bi app bi jot na, président dew ñëw jël décision libéré ko. Amul lu ñuy ndamoo ak a wax lu mooy ne nañ waa Qatar ñëw nañ fi bërki démb.
Alors que suñu
Yenn yi xeeb sa bopp la. Man noonu laa ko jàppee. Ñun jàpp naa ne bu d'abord bu ci rus di am, gëm naa ne président ci boppam ñooñu la war a gën a rus que ñeneen. Qatar certes réew la bu am relation ak Sénégal, mais ban relation particulière la Qatar am ak Sénégal ba war ko mën a imposer leen? Donc nit ñi, il faut également ñu dellusiwaat te xam ne Karim Wade, li ci président wax pour des questions humanitaires, te yaakaar naa ne ku ñu wax Karim Wade affaire question humanitaire war nga ko mën a gëm, parce que Karim Wade, c'est le fils de qui? Abdoulaye Wade, qui a aujourd'hui 90 ans. Yaayam màgget na, papaam màgget na, mag nañ sax, du ma wax màgget.
Mais nag da ngeen stratégie de, parce que instant boobu réseau bi dawul, Facebook bi coupé ak yooyu yëpp.
Mais
Man ma envoyé message ba sonn, ndeysaan. Dañ maa waroon indil xëdd heure boobu, aw ma crédit.
Stratégie ci mbir mi la bokk.
Ngeen Garaaw di ngeen.
Xam nga li am solo mooy Karim daal libéral nañ ko pour des raisons humanitaires, génn na réew mi, moo ko tànnal boppam. Parce que gis nga, bu fekkente ne li am solo surtout mooy, xam nga, condamné nañ ko, mu war a fay à peu près 150 milliards de francs CFA. Donc fay boobu dara du ci deñ, te am na loo xam ne li commencé nañ ko ci jël. Dégg ngeen ministre de la Justice nee na déjà lu ëpp 50 milliards récupéré nañ ko. Mais donc ñun sant nañ Yàlla, condamné nañ ko, commencé nañoo récupérer. Tëdd na presque 3 at ak genn wàll, président dugal na ci yërmande, génne na ko. Xam nga mun la génnee kaso. D'abord kenn kaso kenn bëggut.
Wallaay, Yàlla Yàlla nañ ci dégg rek doy.
Kenn Yàlla na ci dégg doy.
Amin, amin, amin.
Kenn yéenewu ko it kenn.
Wallaay.
Jàpp naa ku baax bokk yéenewu ko kenn.
Wallaay.
Moo tax sax buñ libéré nit ma dégg ñu koy naqarlu.
Wallahi.
Je me pose beaucoup de questions.
Dafay doy waar, waaw.
Xam nga léeg-léeg ñu génn la kaso fii Rëbës, nga daal di jéggi tali bi Dem sangu ci.
dem sangu.
Wallaay ndeysaan.
Moom dañ ko jël, mu jël otoom dem kër Madické, jóge fa jël dem aéroport, dal di jël avion, dal di dem.
Jet privé ba.
Mais où est le problème?
Ah, dem na ci
Est-ce que du procureur bi ak jet privé bi ak affaire yi di mu gaayam moo xaw a jaxasoo ci bopp Sénégalais?
Lu ci gaaw, ci kan la gaaw?
Procureur bi yàgg na ci réew mi de.
Waaw, mais ci kan la gaaw? Karim def na 3 at ci kaso moom, xam nga gaaw du libéré.
Non, ni mu génnee Rëbës ànd ak procureur ba dugg ca jet privé ba.
Man daal xaw ma ko mu ànd ak bi mu xasee génn Rëbës daal, il était libre.
Voilà, après lépp mënul nekk tamit ci Karim Wade.
Effectivement, donc monsieur le ministre.
Je garde ma question parce que j'allais demander ndax ku sa baay am 90 ans rek nga nekk kaso, bu la neexee ñaan grâce.
Déedéet.
Voilà, non, àggalil Ablaye, waaw.
Non, je vais enchaîner avec les mines ni nga wax, comme le temps nous est compté. Mines yi ci Sénégal, ñi ngi dégg or ba nekk ca Sabodala, te sénégalais yi en tout cas ba bi ngeen di yegg si gisuñu ci woon seen bopp. Mi ñuy wax code minier. Léegi naka la ñuy def ba ñiy jóge bitim réew ba ñëw fii gasal ñu ay kàmb, jël da ca am lu précieux, dem ñibbi te duñ ci gis suñu bopp? Bi ngeen yegsee ba léegi, lu ngeen ci def pour ñu gis ci suñu bopp?
Bàyyi ñoo ay ouvrier
Wàllu woowu it, wax dëgg Yàlla, tontu ci jafewul. Ndaxte nag Sénégal, c'est vrai, am na mine, waaye boo ko xoolee ci sous-région bi, dëkk yi ñu wër yëpp ñu ëppale, surtout ci wàllu or. Wax ji peut-être bari na ci, mais Sénégal ba fii ñuy wax ak yéen, benn unité industrielle moo fi exploité or.
Benn.
Benn.
D'accord.
Te 2009 la tàmbali. Te li tàmbali 2009, ça veut dire que ay années auparavant lañ leen jox permis de recherche.
Ñu investir ci xaalis bu bari. Xam nga, li ngeen di gis rek mooy ñi nga xam ne peut-être moom mi ngi produire, mais bari nañ ñoo xam ne dugal nañ ay milliards, wër ba sonn, gisul dara, ñu perte yooyu milliards. Donc code minier moo réglementé boo ciy dugg, conditions yi ñu ciy duggee, ni ngay exploiter boo ci tollee. Code minier donc loi la. Ça veut dire que pencu ndaw réew mi moo ko tëral. Man am na ci des fois yoo xam ne même danaa ko gis, du ma neex, waaye mënuma ci dara parce que loi la.
En tant que ministre.
Ah oui, bien sûr, parce que loi la, mënuma génn ci loi bi. Donc ki nga xam ne kii tey ñëw na investir, def recherche pendant 9 at des fois, parce que mën nga am possibilité ñu renouveler la ñaari yoon, ba 3 at ñu renouveler ñaari yoon. Xam nga, 9 at la ngay dugal ay milliards ba gis dara. Su fekkente ne da nga ne gis dara, joxe rapport yi, wan ko gouvernement du Sénégal, amuñu sañ-sañ nga ñëw toll ci exploiter, ñu ne doo exploiter. Loolu code minier bi daf ko tëral. Donc ku toll maintenant ci exploiter, yoon lam ñu wax rek mooy ci yoon bi muy wax nii, code bi nga xam ne moo nekk en vigueur ba tey jii may wax. Soo ci tollee nga ne toll naa ci exploiter ndax gis naa lu ma war exploiter, dugal naa nangam ci milliards, da ngay créer une société d'exploitation. Ci biir société d'exploitation bi, État du Sénégal am na ci 10 % gratuitement, mais am na possibilité pour moom wala pour ay Sénégalais ñoom ñu ñëw jënd ba 25 %, jënd ko ay Sénégalais, ay privé. Donc loolu mooy li code bi permettre. Mais loolu, parce que li ci lu tax ñuy permettre ko loolu, c'est parce que dañu jàpp ne li ci ëpp ci investissement yi, xaalis ba muy laaj, étranger ñoo ko mën.
Donc on n'est pas assez outillé pour pouvoir def exploitation yooyu.
Non, c'est pas qu'on n'est pas assez outillé, c'est question d'argent ak question de prise de risque. Am na tey Sénégalais yoo xam ne ñi ngi ci, am na Sénégalais yu am permis, am na Sénégalais yu def seen recherche, peut-être que demaguñ production industrielle. Mais fii may wax ak yéen, am na Sénégal boo xam ne bii jàpp nañ ne peut-être fii ak un an, peut-être dina commencer pour construire usine am wala di mën a def, parce que peut-être Yàlla may na ko ay moyens, mi ngi koy investir dans la recherche. Mais tey terewuñ ñi ëpp ci ñi am permis ay Sénégalais lañ. Maintenant, il peut se trouver que tey, xam nga, boo bëggee di investir ci recherche 20 milliards wala 30 milliards te wóoru ndax da nga gis, ñaata Sénégalais ñoo ko mën? Donc loolu daf ci am ci mine yi, surtout ci wàllu or. Maintenant am na également yeneen mine. Kenn ku ci nekk en fonction de la nga am, en tout cas permettre nañ ko. Man daal, li ma jàpp mooy li ma ëpp ci li may signé ci ay permis, ay Sénégalais ko moom.
Mais Sénégalais yi, est-ce que du après dañuy wëlbatiku?
Waaw, loolu dana ci am. Xam nga, recherche minière mook recherche pétrolière rek, yooyu yëpp ñoo yem. C'est-à-dire que maanaam dafa mel ni lu ñu stratifié. Souvent booy ñëw comme fii, Sénégalais yi peut-être amuñ beaucoup de moyens, mën nañ jël permis, am lu ñu mën a def. Su ñu demee ba gis dara, dem wuti partenaire, partenaire bi ñëw dugal ànd ak ñoom. Mais loolu aussi bokk na ci li nga xam ne li peut-être dina toll fa foo xam ne fii Sénégalais yi danañ mën a def seen investissement bopp. Et puis actuellement nii am na benn permis boo xam ne bii, d'accord, négocier nañ ba d'accord ci concession bi. Mais ñoom, li ma discuter ak ñoom mooy maintenant il faut que ñu ubbi pour Sénégalais yi mën a ñëw. Xam nga, naka jekk yoon permettre na ko, waaye dañu daan tëj ci contrat, dañu daan tëj ci contrat, parce que ñoom aussi souvent bëgguñu état, bëgguñu ñu bari ñu leen rax. État bi rek la ñu bëgg di nekkal. Donc léegi ici, donc ñu discuter ne leen dañoo bëggoon que 25 % yi nga xam ne yii dañ koy joxe, ñu gën a yokk diir bi pour que Sénégalais yi mu intéressé mën a ñëw Man, parce que loolu aussi bokk na ci lii tax Sénégalais yi gën a intéressé wu, parce que mën naa man buñ ma ko laajee ay milliards aw ma ko, waaye bu ma indee sama dërëm, kii indi dërëmam, kii indi dërëm, ñun Sénégalais yëpp ñu jàpp ci, danañ mën a am dara.
Mën a am possibilité ñoom itam liggéey ci or bi.
Léegi plus précisément, par exemple ki nekk lalu wurus fii Sandaga, yor mbaar di tëgg, naka ngeen def ba or bi ñuy jëlee Sabodala ñu mën dem directement ñoom it, ni may wax, jëriñu ci, mu yomb ci ñoom, mu accessible?
Loolu aussi ñi ngi ci.
Mën a Bayaale ñoom it.
Loolu aussi ñi ngi ci, xam nga.
Ñu ngi koy wax.
Loolu aussi, loolu lu yomb tontu la. Xam nga, avant ñuy ñëw, avant président Macky Sall di ñëw, d'abord amutoon dara lu obligé ñi fiy gas or ñuy jox ci sax Sénégal yi. Ba fii may wax ak yéen, ba fii may wax ak yéen, Sabodala lu mu produire tey, Da koy jaay bitim réew 100 %. Mais il faut ñu dissocier d'abord ñaari mbir.
Demal.
Sabodala, or bi muy génne du or bu ñu raffiné, or brut bi lay génne noonu jaay ko, ñu yóbbu ko ci yeneen marché.
Mooy or bu tooy bi.
Ñu yóbbu ko ci yeneen marché, or day wow.
Guus bi, waaw, or bi rek.
Léngo.
Bu lumb bi.
Waaw. Léegi Pape Cheikh, président Macky Sall bi mu ñëwee ñuy négocier ak Sabodala, ci la nañu fexe ba Sénégalais yi mën ci jënd.
Quand même.
2013 ñu négocier ba d'accord nañ ak Sabodala ne Sénégalais yi ku ci bëgg a jënd jënd ci. Mais nag il faut ñu mettre en œuvre, parce que on est en train, boo ne Sénégalais yi ku ci bëgg a jënd jënd, tout de suite on est en train de créer un marché. Mais marché nag du n'importe quoi. Déjà avant loolu, 2000 bi ñuy réorganiser le système de l'orpaillage, parce que orpailleurs yi ku nekk moo ko daan def. Mais ñun ñoo fi njëkk a arrêté orpaillage, dana woon kenn du ko arrêté. Tëj fi tous les sites, réorganiser ko. Parce que bu njëkk ku nekk da ngay gis koo xam ne dañ koy jox permis nga dem gas ci nu la neexee. Mais les investisseurs également du ñëw investir seen xaalis, yoon may leen ko, ñu toog toog bu ñu gisee or ci ngoon gi, ci guddi gi, waa dëkk bi dal di ñëw toog foofu, loolu day indi problème. Ñu ne nañ waxtaan ak ñoom pour que ñu joxe ci seen permis yi foo xam ne fii nit ñi danañ fa mën a gas or, gas traditionnel.
Dogguma la, monsieur le ministre, dama bëggoon loo xam ne di ngeen ci d'accord peut-être ak man. Ñun ñu bëri dañoo foog ñi da ngay dem Sabodala rek gas, jël or rek jëfandikoo, raxas ba mu set rek pare dem jaay. Ça ne se passe pas comme ça aussi. Je pense que loolu il faut mu leer. On a fait tellement de reportages ak Faty Dieng ak Bessel Sabodala pour expliquer ça aux Sénégalais que du noonu.
Bu doon loolu ñëpp
dem rek gas, jël or, raxas, dem jaay, mbaa nga takk wala nga dem ci ay miiru caam. Non, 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 ça se passe pas comme ça. Il faut que ñu expliquer nit ñi itam ñu gën a xam comment ça se passe, processus transformation ak yooyu yëpp.
Moom laa lay expliquer. Xam nga or bi dafa am production boo xam ne bii industriel la, am production boo xam ne bii artisanal la ak orpaillage bi. Mooy ñi nga xam ne pépites yi la ñuy am léeg-léeg ndànk-ndànk, waaye nag léeg-léeg ñu am ci, dañ ci am lu am solo nag. Bala nga ko xam nga xam nu mu tëddee impactu orpaillage bi ak Kédougou, parce que ñun bi ñu nga xamee ne bii tëj nañ foofu, mais Kédougou daanaka deewoon na.
Ah oui, moo tax am na ay rayante ay yu nekk am na fa.
Il a fallu ñu dem fa waxtaan ak ñoom, teg leen ci yoon. Léegi bala nga nekk orpailleur dañ lay jox carte, parce que bu njëkk kenn mënut a identifier kan mooy def orpaillage ak kooku di def. Léegi maintenant c'est réglé. Deuxièmement, ñu ne leen à partir de maintenant ku ci bëgg or bi ngeen di génne foofu déjà, orpaillage bi dañ koy jaay ci ay comptoir, définir ay conditions yu tax ñu war a mën a am comptoir. J'ai reçu bërki bu yàggul, il y a quelques jours, ñi yore comptoir yi ak yële, lu leen wax mooy bu ñu bëggee lancer marché bi, il faut aussi pour mu réussir éviter que waa ji dem gas oram, yore ay pépitam, ñëw ne dala koy jaay, nga ne amoo xaalis, parce que loolu tout de suite ça pose les problèmes du marché. Donc li Sénégalais yi soxla, en tout cas bijouterie li ñu soxla de, d'abord orpaillage bi mën na ci régler lu bari, mais même lu ci orpaillage bi réglé wu tey ak convention bi ñu signé avec Sabodala, réunir na leen bu yàggul, ne leen wax leen lu ngeen soxla. Xam nga Sabodala day jaay rek, Sabodala day jaay or bi, wala ñeneen ku ko ci defit artisanal bi day jaay or bi. Or bi muy jaay, kam koy jaay mooy ko am njëg. Du noonu?
Ko am njëg bi.
Ko am njëg. Donc ne na leen bu fekkente ne or bi ñëw na, yéen d'abord wax leen ma lan ngeen ci soxla. Dégg naa sax tey am nañ leen, dégg naa ne ay bijoutier ci rajo bi ñu ne ñoom li ñu wax tuuti na ci ñoom.
Man kay anecdote laa lay wax bi dama am sama benn xaritu bijoutier, Modou Gueye la tudd. Bijouterie mu ngi tudd Le Médaillon. Bi mu déggeen yaay nekk invité QG, du ay dóor nag, fii la ñëw taxaw ci buntu télé bi di xaar. Depuis 8 heures Modou Gueye ngi fi di la xaar.
Modou Gueye.
Ndax fu mu jëndee or la.
Moom laa expliqué, c'est-à-dire que déjà jënd or moom, parce que comptoir yi ñoom bijoutier yi sax ñoo ñu gënoon soxla. Ñaata doomi bijoutier wala jarbaatu bijoutier lañ fi tëj ndax recel?
Dëgg la, ci lu ñu tayul sax, waaw.
Ci loo xam ne lii peut-être sax xamuñ ci dara. Maintenant bu ñu définir que or bi dañ koy jaay sur des comptoirs, dans des comptoirs bien précis, jàpp naa ne am na luy changer. Maintenant ñi yore comptoir yi aussi, dama ne leen il faut ngeen fagaru, parce que marché la ñuy créer. Kuy créer marché da nga wax ak kiy jënd, wax ak ki lay jaay, wax ak banque bi lay lebal, wax ak fi ngay denc, wax ak sécurité. Donc c'est un système qu'il faut organiser. Donc ñoo ngi ci. Nee na leen wax leen lu ngeen soxla ci or. Man nee naa leen bi ma réunir il y a juste 3 semaines, wax leen lu ngeen soxla ci or. Sabodala mi ngi fi. Daaw boo xoolee Sabodala en moyenne 6 tonnes, 6 tonnes duñ ko produire fii. Waaye nag waxul leen ko pour ñu jox leen ko ngeen di spéculer.
Mais bu fekkee ne pour liggéey la rek, lu ngeen ci soxla, Sabodala jox leen ko.
Ñu ko teg ci yoon. Très bien.
Te jox leen ko ci dans des conditions yoo xam ne yi, mais même bu ko Sabodala joxul, déjà orpaillage mën na ko génn.
Voilà, lii rek mooy wane ni QG lépp la ñuy waxtaanee. On parle sport, on parle musique, diine ji. Tey or la ñuy waxtaanee, intéressé nañu ñun ñëpp, ah, orpaillage. Avant de retrouver les internautes, j'aimerais juste vous montrer itam ne que ci kanam, ci dernière partie bi, on parlera sport. Dinañu recevoir Pape Kouly Diop. Xam ngeen ni international la boo xamante ni kenn dootul werante taxawaayam, surtout ci tanière bi, après 15 mois yoo xamante ni toog na ko. Alors mu ngi nekk ak Mame Fatou Ndoye ci loge bu quartier général. Mame Fatou, ñu ngi lay nuyu. Pape Kouly itam ñu ngi koy gërëm ci teewaayam. On se prépare pour recevoir leen ci plateau bi après monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Alors vous avez le moral? Est-ce que vous avez le moral?
Là, c'est bien préparé. Alors, Pape Kouly, vous avez le moral avant ce fameux face-à-face avec les chroniqueurs de Quartier Général?
J'ai le moral. Je crois que j'espère que ça va pas être aussi dur qu'un match de foot.
Voilà. Donc, Pape Cheikh, vous avez la réponse.
Et en plus, Tu sais ce qui me plaît chez lui, le gars? Dafa jàng.
Ah, tout à fait. Tey moom benn joueur intellectuel ngay am en face.
Donc dóor naa la 10-0 en attendant.
Non, tey moom gagné nga ma. Vous avez le moral bi, ça va tuer.
Allez, qu'est-ce qui est prévu avec lui bu ca kanamee, en plus de sa carrière ak ni mu mën a dalalee suñu xel ci tanière bi? Lan ngay wàcc ak Pape Kouly dans quelques minutes ci plateau bi, Mame Fatou Traoré?
Waaw, waxtaan comme ni nga ko waxee ci taxawaayam ci tanière bi, mais aussi xam nga moom comme mi ngi jouer Liga espagnole, c'est important. Tey actualité boo xoolee entre Amérique du Sud et Europe, il y a deux joueurs yoo xam ne vraiment war nañ taxaw ci ñoom, te moom da leen di gis chaque fois fële ca Liga espagnole bi.
Ami Messi.
Donc dinañ ko laaj un peu xalaatam aussi ci Cristiano Ronaldo, Messi, ci ay points yu important, ndax l'aspect psychologique d'un footballeur aussi loo xam ne la peut-être war nañ ci gën a càmbar. Dinañ ko wax aussi un peu ci Europe yi, nan la gisee taxawaayu équipe yi. Et puis certainement qu'on va parler aussi d'autres choses, parce que Pape Kouly léegi nii bi ñuy waxtaan nee na ma Sénégalais yu bëri dañu foog ne man bitim réew laa juddoo, alors que fii laa juddoo, enfant de Mbour la. Donc je pense que dina baax aussi mu waxaat un peu sénégalais yi fan la jógee ak fan la cosaanoo.
Maam, temps yi ku lay daaminaal?
Jili création de moo fi jaar.
Eh. À tout à l'heure, merci.
Merci.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Que disent les internautes ci monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, Zeyna?
Ah, monsieur le ministre nag, franchement, les internautes, ils n'ont pas du tout été gentils avec vous.
Ah bon?
Waaw, ils n'ont pas du tout été gentils parce que li leen metti moo bare, Pape Cheikh. Ils ont parlé de l'or à Sabodala parce que dañu gis ne en général nit yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey autour de l'or, en général dañuy nekk ay nit yoo xamante ne seeni ay moyens financiers demeewul noonu. Internautes yi, voilà, internautes yi kaas nañu loolu. Et puis pétrole bi aussi, actuellement Sénégal ñu ngi koy waxtaanee, nee nañ fan la toll, baril bu njëkk bi kañ lay génn, est-ce que génn ñu di ko nëbb ak yooyu. Waaw, à peu près c'est ça. Et am na ay points yoo xamante ne sax.
Mais waxagoo ma lu tax kontaanuñu de.
Ah, li ma la wax rek, parce qu'ils ont l'impression que sénégalais bi faale wuñ ko ci découverte yooyu yëpp ñuy def, mais loolu jot nga ko Voilà, loolu jot nga ko expliquer.
C'était avant monsieur le ministre di ci tontu, waaw.
À instant bi, comme waxagoo nag ci pétrole bi, loolu la ñu bëgg nga wax. Fan la toll, premier baril bi kañ lay génn, est-ce que gars yi commencé wuñu rawale? C'est une question que posent les internautes.
Ah oui, Voilà, on les remercie en tout cas, voilà.
Pétrole bi.
Ils sont aussi
Le pétrole bi en fait ci énergie la
Énergie la bokk.
Voilà. Mais bi ñuy doog a génn ni feeñ na, yow la ñu dénkoon énergie su ma juumul, c'était au début de cette année-là.
Au début Jusqu'en 2013.
Tout à fait.
Effectivement, man lañ dénkoon énergie. Donc pétrole bi actuellement
Xam fu bërigo bi toll alors bi mu bërëngoo noonu ba nga.
Thierno Alassane Sall moom la ñu ko dénk. Mais pétrole bi, li ñu ciy wax rek déjà mooy nañ ci sant Yàlla déjà que Sénégal gis nañ fi pétrole, gis nañ fi gaz, gisement de classe mondiale.
Man de góoma ko woon nag, monsieur le ministre.
Ah, léegi de macha Allah, ci loolu lépp ci ay ak président Macky Sall.
Kon jigadi wuñu de.
Ah, mais la preuve est là. Jigadi wuñu, ñi ngi war a jaay or bi ci biir suñu marché bi. Gis nañ fi pétrole, gis nañ fi gaz. Gaz boo xam ne bii actuellement buñ ko produire dootuñu sax am benn problème électricité, danañ dem ba jaay électricité.
Waa léegi lu tax utiliser wuñ ko nag pour yooyu nga waxee?
Ah non, du demee noonu, déedéet.
Moom kay day dem ay xanaa 20 at ak yooyu ngay
Non, du fa yegg nag. Ah it non.
Ah, yàlla nañ fi fekk rek.
Du fa yegg.
Waaw.
Sonn nañ ci
Bu neexee Yàlla, fi mu doon nii ci deuxième mandat président, Sénégal dana nekk pays producteur.
Ah, vous pensez?
Vous pensez à quoi?
Xalaat nga ni président Macky dafay toogaat?
Mais Nit du gis lu baax ci moom di ko bañ.
Kon fi mu ne seen xel dal na. Dëgg la.
Yéen bu leen fàtte ne 2012 bi ñu fiy ñëw, taal lamp jafe woon na.
Waaye coupure a ngi am ba léegi.
Mais mi weddi waxul ne amul, mais loolu am na explication. Waaye jàpp naa ne tey bu ñu waxalee Yàlla rek, xam nga 2012 bi ma koy wax, am na fii laa ko wax ci seen télé bi ne 2017 boobu ñu ngi jàpp sax que ne élection présidentielle même 2017, l'électricité ne sera plus un enjeu électoral. Fii laa ko wax, affaire de la cité.
Voilà.
Actuellement di jàpp na ne dootu enjeu électoral.
Njëg yi wàññeeku na.
Njëg yëpp a wàññeeku.
Mais pétrole boobu ak gaz Ça peut toujours Mu ngi ñëw.
Njëg yëpp a wàññeeku. Pétrole ak gaz dal di ñëw muy Alal ju war a del si dikkaat fii ci réew mi. Gisement de classe mondiale laa wax de.
Ah bon?
Waaw.
Alors quand est-ce qu'on pourra avoir retombées yooyu noonu?
Te Yàlla bu mu mel ni Sabodala.
Moyen et long terme.
Sénégalais yi bañ ci gis seen bopp.
Sénégalais yaa ngi gis seen bopp ci Sabodala. C'est-à-dire il faut que ngeen comprendre yéen aussi à votre niveau, Sabodala ce n'est qu'un permis boo xam ne bii ay privé ñoo ko am di ko exploiter. Yeneen sénégalais yi exploité, yow xamoo lu ñu am. Au moins sénégalais yi Sabodala ñi ngi xam la muy am.
Je pense que c'est très clair parce que nee nga lu ëpp ci permis ay
Li ëpp ci permis yi nga xam ne yi en tout cas signé nañ ko, man ak ñi ma jiitu, ay sénégalais lañ ko jox wala ay GIE.
Et j'ai expliqué ni du dem rek yóbbu sa tame gas tamit.
Kon problème bi mooy fi mu nekk au niveau de Sénégalais yi nga xam ne ñoo koy jëlaat peut-être di ko liggéeywaat ak ñeneen.
Waaw, Ablaye, waaw.
Mais justement après les mines, foog naa ni mun nañ jàll ci industrie bi. Alors jamono ji si seen nguur, ci désindustrialisation ngeen toll wala réindustrialisation? Su ma ko waxee, ICS, c'était un fleuron de l'industrie du Sénégal, mais gis nañ avant ñuy def recapitalisation bi, jafe-jafe yi mu newoon ba nekk pratiquement en cessation d'activité. Des Indiens étaient venus. On a fait dernièrement, su ma juumul aussi en 2014, une recapitalisation de plus de 115 milliards environ. NSTS aussi, Sonacos, même s'il y a un aspect agricole, mais yéen it am na aspect technique boo xam ni ça vous concerne. Ni ma wax, c'était des grands pourvoyeurs pour Sénégal en matière d'impôts, taxes yu mu doon dugal, mais aussi revenu ak emploi. Ñu demoon ba menacé. Fan ngeen toll ci koppar yi ngeen dugal ci société yooyu moo pour relancer leen, milliards yooyu, recapitalisation bi fu mu toll?
Jàpp naa ne pour tontu d'abord cette question, ñi ngi ci processus industrialisation, consolider li fi nekkoon, indi fi lu bees. ICS, c'est vrai, fleuron de l'industrie la mësoon a nekk ci Sénégal, mais c'est l'ancien régime qui en 2008 moo ko privatisé pratiquement ba État du Sénégal am ci 15 %, jox ko à des Indiens. C'est pas la nationalité qui est importante à ce niveau, mais jox ko à des Indiens peut-être qui n'étaient pas des industriels. Ñoom ñu moomoon globalement ak IFCO 85 %. 2008 la. Man bi may ñëw industrie, pratiquement en 2013, ICS commencé waat di sombrer. En 2008, on était là, ñun ñëpp vivre nañ drame mu ICS, plus de 1600 et quelques personnes. Moi, je le vivais de l'autre côté parce que j'étais dans le milieu bancaire. Xam nga les conséquences que beaucoup ne voyaient pas mooy ICS, banques yi dañ ko yoxaloon xaalis bu bari, te bu ICS daanoo mënoon na yóbbaale banque. Banque yu bari provisionné woon nañ à l'époque ndax bor buñ fayakuwul. Bi nga xamee ne bii ñu ngi ko mi ngi ñuy yoot en 2013, ñu ak l'un des partenaires indiens, IFCO, ñu wut un industriel cette fois-ci, même s'il est indonésien, c'est un industriel, Indorama. Dugal ci net bi rek nga xool Indorama, xam ndax industriel ou pas. Ñu waxtaan ak moom parce que man dossier bële, non seulement xool nañ ko sur les papiers, mais dem nañ usine bi, xam nañ li ñuy def ak li ñu deful. Mais ña ko jëloon, malheureusement ci condition ya leen ko joxe woon, amutoon lu bari lu leen mënoon a exiger. Ñii bi ñu ñëwee, ñun corriger nañ mais rectifier nañ en tenant compte des erreurs. La lañ leen laaj d'abord moo ñu jox ñu un plan industriel. Ma waxtaan ak ñoom, man maa waxtaan ak ñoom ba mu sotti, ma dem rendre compte président de la République, rendre compte premier ministre. Président jox ñu ndigal ne ñu mën ngeen signer ak ñoom. Bi ñu signer ak ñoom, ñu ne ñu danañ investir dans l'espace de 14 mois 225 millions de dollars. Man ne leen mën naa ci d'accord, mais la condition mooy d'abord les premiers 100 millions balay 2 semaines. Une semaine après la signature, ils ont amené les premiers 100 millions de dollars.
100 millions de dollars, ouais.
100 millions de dollars, c'est plus de 50 milliards. Une semaine après signature. Fii may wax ak yéen, investissement bi ñu engagé woon def nañ ko. Mieux, pour suivre le processus, dañu mettre en place un comité de suivi boo xam ne bi ICS da cee nekk, Ministère bi nekk bi, ministère des Finances nekk ci, pour que chaque 3 mois ñu évaluer, xool li ñuy def. Très tôt d'ailleurs, ils ont surpris parce que 2014 la woon. Déjà 2015, 2014, c'est normal, ils ont perdu beaucoup d'argent. 2015, presque break even. Te 2016, ils auront normalement atteint un bon rythme de production ba pare nekk bénéficiaire.
Voilà, j'aimerais
Et consolider plus de 1500 emplois.
D'accord.
Démb dama romb Diamniadio.
Waaw, parc industriel.
doon dem Sébikotane, parc Dama gis déjà da nga toxu wala ministère des Mines et des ki ma àndaloon sax laa ko laaj d'ailleurs, ma ne ko ndax ministère bi Dafa toxu si foofu, lan moo fa nekk?
industriel. xalam di ca jaayu nag.
Non, toxooguñu, duñu toxu foofu ñun. Dañu fa def Oui, ministère moo wane rek, par ministère moo ko liggéey.
Parce que dañ fa affiché ministère.
Man mii sax fi mu doon nii, xam naa sama agent yi ñoo ko, service yi ñoo ko def. En fait, ministère de l'Industrie, dans le cadre de l'exécution de son budget depuis 2014, ci le président waxoon nañ def le premier parc industriel. Ñu def parc boobu. Muy parc boo xam ne bi vraiment ñi ko visité ba Chinois yi ko mujj visité bërki démb, li ñuy wax président mooy li ñu fa gis vraiment référence la ci monde bi. Parce que man visité naa ay parcs industriels en Chine ak ailleurs. Donc def nañ ko. Normalement, on aura bientôt une première usine bu fay def dans la confection avec 2000 emplois.
Inch'Allah.
Et dans le courant de cette année. Et puis maintenant, aujourd'hui, comme je vous disais, dañu nekk ci processus de relance. Fii ma nekk di wax ak yéen, ce que j'ai en demande de terrain industriel, mënu ko ma ko satisfaire.
Voilà.
Xam naa yaa ngi naan lu ma doon def Sébikotane, oustaz Lo laa fa doon seet. Mi ngi may seetaan. Non, dama bëgg mu leer.
Non, Alaaji, yooyu
Dama bëgg mu leer. Mi ngi may dégg, oustaz Lo. Man dama am ay xaritu oustaz yoo xam damay wër di waxtaan ak ñoom ci koor gi.
Ñoom ñëppay muslu ci man, jaaxal nañ ma. Monsieur le ministre, en tout cas kontaan nañu lool. Ñun ñu la jege xam nañ ni nit ku baax nga te la nga def Linguère leer nañu. Dégg naa Jolof Jolof da ci bëri ñu tudd wurus ak xànjar.
Dafa bëgg.
Dafa bëri ñu ci tudd wurus.
Ah waaw, léeg-léeg am na ci de.
Waaw, am na ñu tudd wurus de. Ban loolu moo tax président dénk la wurus bi?
Ah non, ba ah man naam loolu taxut de, wax dëgg Yàlla. Xam nga tax mu dénk ma ko, parce que bi ma koy dénk man tàggu moo dama xëy rek dama dénk daal.
D'accord. Di nga faral di déglu woykat yi, Vidéo bu bees par exemple.
Waaw, ñii ñoom wax dëgg Yàlla moom xam nañ ñii, xam naa leen baax sax ñoom, macha Allah.
Ah bon, da ngeen dem bureau ministre? Ah bon.
Ñii damay Linguère.
Vous avez reçu. Vraiment, merci.
Waaw, c'est vrai qu'ils ont
Non, et puis li ñuy def dafa neex sax.
Ils ont beaucoup de talent.
Man damay déglu musique, ah damay déglu nag Youssou Ndour lay déglu.
Ah, Youssou.
Waaw.
Mbaat li ngeen bokk président moo tax.
Non, boobu bi may déglu Youssou Ndour boobu, wax dëgg Yàlla, xaw moon sax keneen bés dina nekk ma toog ak président.
Temps bu yàgg ba la woon ak woyam yu yàgg yi.
Waaw.
Temps wu étudiant et tout ça.
Non, plus petit qu'étudiant même.
Ah bon.
Étudiant yàggut noonu.
Ban woyu Youssou Ndour par exemple ngay fàttaliku depuis temps xale?
Yëpp la fàttali.
Boo xamante ni daf la marqué, monsieur le ministre.
Thiely.
Thiely.
Thiely, Thiely la wax.
Est-ce que boobu
Si boobu judd naa bu yàgg boobu. Bon, on va chercher ça, on va chercher ça comme ça ñu tegal ko monsieur le ministre, bu ko defee mu mën a nostalgique tuuti. Très rapidement, balaa ñuy ànd ak waa Bideew bu bees ñu ñuy bégal bay recevoir Pape Koulou Diop, bay ànd ak Fama Thioune ci li mu ñu indil ak Alfek conseil yi mu indi tey ci quartier général, dama bëgg ñu jàll ci partenaires yi. Ñu ngi ànd Zeyna ak Orange mi nga xamante ni moo ñu jagleel ay bonus yu mu tuddee mbaxuus.
Waaw Pape Cheikh, ni nga ko waxee noonu la, bonus yooyu la Orange duppee mbaxus. Mbaxus yooyu nag, pour nga am ko, faw nga def transfert d'argent, nga yónnee wala nga jot xaalis ak Orange Money. Alors chaque semaine dinañ jël 15 personnes yi nga xamante ne ñoom ñoo ëppale mbaxus. Ñoom daal, Pape Cheikh, dinañ leen jox xaalis bu bare, jëlee ko 1 million ba 25 000.
Parce que ay point la, point yooyu nag la ñu tuddee mbaxus. Xam nga ñun d'habitude suñu maam bu génnaan, bu daan dem Dakar par exemple, lañ koy bu ñëwee daf lay wax maa naa la may mbaxuus. Donc comme quoi mbaxuus dara gënu koo am solo ci xéewal boo xamante ni
da ngay am li ngay am ba pare am bonus.
Voilà, donc loolu du ñuy yónnee rek, même boo jotee ci sa calpe Orange Money, da ngay am possibilité yokk sa ay point mbaxuus. Donc mbaxuus yooyu la nag Orange Money moo ko jagleel ay clientam. J'en parle parce que sinon Kia Aida risque de me tuer après émission bi. Donc mbaxuus yooyu nag Orange Money moo ko jagleel ay clientam, te bëgg naa ngeen profité ci bu baax. Gis ngeen ni Saneex mooy dem fekk leen fa ngeen ne pour wan leen ni du ay nax li xale yi naan ak Orange Money du ay caaxaan. Xaw ma lu koy koof moom Orange Money. Voilà, Orange Money rek ci kalpe dara fayu ko. Donc mbaxus yooyu le ñu ngi leen di fàttali ne mën ngeen cee profito et que Saneex moo leen di fekk si jox leen soit 25 000 ba 1 million. Loolu nag defe naa am na solo ak
Mbakkus bu mag bi, 12 millions yi nga xamante ne tirage bi Korité incha Allah lañ koy jox, lañ koy joxe. Alors boobu nag duo moom moo koy gagné. Ki yónnee ak ki jot. Tirage au sort la ñuy def, kon yónnee leen rek, yokk seeni mbakkus ngir mën a bokk ci tirage boobu.
Super. Laataa ñuy xool publicité yi, dañuy gërëm bu baax monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Yan kàddu ngay tëjee tey jotaay bi ak ni nga ñu seetsee tey ci quartier général? Ñu la ciy gërëm surtout ci OFT gi.
Waaw, di leen jaajëfal surtout parce que macha Allah, parce que en fait émission bu mel nii, surtout ci période koor gi, dafa nekk rupture par rapport ak li nit ñi tàmm di gis.
Dëgg la.
Donc vraiment c'était d'abord une bonne initiative.
Merci, monsieur le ministre.
Encourager leen ci li ngeen di def. Li tax Sénégalais yi di gën a xam li nga xam ne lii peut-être ñi ngi koy xaar ci ñun. Mais li ci ëpp solo surtout mooy bu ñuy wax, ñuy wax loo xam ne lii lu ñu gëm la.
Dëgg la.
Parce que loolu parce que bu fekkee da ngay wax joo xam ne ji yow ci sa bopp gëmuloo ko.
mu bañ a nekk ay Dëgg la.
Da nga jéppi sa bopp ba pare, ki lay déglu dina
Mais léegi nag Sénégalais yi dafa tuñu de. Léegi lépp lañu xam.
Moo tax je préfère su ñuy wax rek, wax li nga xam ne lii duñ ci jéppi suñ bopp d'abord et puis ñuy déglu ñu jéppi.
Wallaahi.
En tout cas maa ngi leen di remercier ci invitation bi, di leen encourager.
Macha Allah. Gëj nga kër sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq?
Non, dem naa fa ci Kazu Rajab bi.
Ci Kazu Rajab bi.
Waaw, donc foog naa ne sax am na sama gars yi ci yéen ñi ma fa tase woon.
Macha Allah.
Mais Pape, loolu ngay wax day firnde tamit lu ñuy ruumba naat de ci réew mi. Ni da nga comme Linguère mokk na, dañ la bëgg, président da la bëgg jàllale Touba pour nga régler seen problème électoral foofu tamit. Parce que question bu politique la bu ma ko bëggoon poser, mais le temps mënuñu ko may. Mais dafa mel ni Touba dañ la fa bëgg yónni pour nga
Non, loolu gars yi dañu may tooñ rek. Linguère moom mokk na dans tous les cas de figure. Linguère moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñi ngi ak président depuis premier tour 2012. Te dañuy nekk ak moom ba mu pare.
Voilà.
Ba 2024.
Voilà.
Donc loolu y a pas de problème.
Merci.
Maintenant ñi ci des Touba, wax dëgg Yàlla.
Mais am na benn cité des enseignants bu mu waroon a tabax en 2008 fële ca Linguère. Am ay gars yu ko waroon ndomba ni ko doo ko fi tabaxee. Dañ bëggoon xam cité boobu fu mu toll ak gars yan ñoo la waroon ndomba.
Tàmbali naa ko.
Macha Allah.
Ñun ñan ñoo la waroon ndomba noonu?
Waa ñooñu waa Linguère décidé nañ autrement, léegi jox nañ ma leng yi.
Voilà.
Kon ñu ngi ci loolu.
Merci monsieur le ministre.
Tàmbali nañ ko.
Kon Thiely bu Youssou Ndour la ñu lay gunge, bu ko defee nga daw naafi la ba xëdd, ndax li lay xaar ci liggéey it bëri na.
Jërëjëf.
Merci. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
On met en même temps la musique, comme ça mu jox la ko monsieur le ministre. Ah, man dama koy nuyu de, ah, sama xarit la. Merci, monsieur le ministre. Merci, merci. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci, merci, merci Ablaye Der, merci. À bientôt Ablaye, merci. Yow waa Daara nga. Voilà, on va regarder la pub. Juste vous dire que inchallah demain Lac de Guiers mooy ñëw ndogu ak ñun. À part Lac de Guiers, demain mercredi inchallah Ousmane Tanor Dieng mooy ñëw ndogu ci quartier général. À part Ousmane Tanor Dieng, inchallah samedi El Hadj Malick Gakou dina ñëw ndogu ak ñun ci quartier général. Comme quoi nous recevons tout le monde. Ah, loolee dañ ciy gërëm encore sénégalais yi, même président peut-être laataa ñuy jeexal dina ñëw ci quartier général. Première dame dina ñëw wala du ñëw, ce sera une surprise, dinañ leen ko annoncer d'ici quelques jours. Et puis tendance bi ëpp ci li ñuy joxe samedi, kan ngeen bëgg ñu invité ko, mu ngi jëm ci maître Aïssata Tall Sall. On vous montrera certainement bu ñu amee temps pourcentage u internautes yi ñi ñu bëgg ñu invité leen, mais en gros kilifa yooyu ñoo leen di xaar ci quartier général suba. Lac de Guiers 2 inchallah après demain Ousmane Tanor Dieng, samedi El Hadj Malick Gakou dina ñëw toog ci plateau bi. Juste après cette page de pub, on se retrouve ak vidéo bu bees.